Tabaarakallaahu, yëg-yëg yu rëy yooya ak maqaamaat yu rëy yi ko Yàlla def mu ràngoo ko ci tariqa bi, du lu ñuy wax, ak xam-xam bu jéggi dayoo bi ko Yàlla jox. Loolu nag moo tax mu liggéey xasida bi di ko sante Yàlla. Moo tax mu ne daa ñaan na safiyul ilaahi, soppeeb Yàlla bii te mooy moom di maam Xalifa, muriiduhoo di aji nammalam fil ilaahi ci Yàlla. Soppeeb Yàlla la, bëgg-bëggam lépp Yàlla la, bëggul lu dul Yàlla. Bëgg gim bëgg Yàlla yóbbu na ko ba bëggaale na képp ku bëgg Yàlla. Bëgg gim bëgg Yàlla yóbbu na ko bañ na képp ku bañ Yàlla, waaye bañ na lépp lu Yàlla bañ. Kon safiyu la, mais murid la. Murid nag mooy li baax, mais li bon mooy mëriid. Boo ko fataayee rek muy musiba, mooy ko féttirlu. Moo tax mu ne daa ñaan na safiyul ilaahi, xaritab Yàlla bii te mooy maam Xalifa, muriiduhoo di aji bëggalam fil ilaahi ci Yàlla, bëggam lépp Yàlla la. Xalifatu nekk xalifa piir xan abi ci baayam, xalifa baayam la ci zahir, xalifa baayam la ci baatin, xalifaab Seexu Tijaan la ci zahir, xalifaab Seexu Tijaan la ci baatin. Sukayru ju moo ko wax. Moo tax mu ne xalifa baayam, baayam man mu ne Alxaaji Abdil Ilaahi, baayam miñ doon wax Alxaaji Abdoulaye Niass, nekk na xalifaam ci dundam 10 at njëkk muy wuute. Mu wuute wan ko gannaaw mu tolloog 1922, mu wutu ko fa ba 1959. Mu ne daahu ñaan na ko, lama raahu ba mu ko xamalee, lama raahu ba mu ko gisee, raa bi maanaa alima rek, xalifatan mu nekk di xalifa lil ilaahi ci Yàlla. Daxaawu ñaan na ko ba muy ñaan xaala tiraarin ci waxtu loru boo ndeysaanam màgget na, bi sirri zaatil ilaahi ci sekkareeb jëmmi Yàlla ji. Baayam ñaanal na ko, xamal ko ne ko yaay sama xalifa ci wàllu Yàlla. Bam ko koy ñaanal booba nekk na di ku màgget, lu ci bëri lu mu doon mën a taxawee mënatut ko, mu nekk ku tatak xaajoo jëm ci dajeg Yàlla. Maam Xalifa ne yarjoo ma nga yaakaar ijaabata ak nangu minhu ca moom, ñaan gu rëy googu baayam ñaanal ko, mi ngi yaakaar dana nangu. Id kaana ba mu nekkee moom baayam baabal ilaahi di buntab Yàlla, ndax Alaaji Abdoulaye Niass buntab Yàlla la. Fa innahu naka moom Alaaji Abdoulaye Niass wa ilaahi gëñ naa sama Yàlla ji ne wasilati mooy sama wasila lillaahi ci Yàlla. Mooy Alaaji Abdoulaye Niass mooy sama wasila ci Yàlla de. Alaaji Abdoulaye Niass moomu ñaanal ma, samp ma may xalifaam di xalifaam Seexu Tijaan, kàngaam yépp d'accord ci mooy sama wasila ci Yàlla. Yu faadu def na bëbbal xal bi sama xol bi xale ci moom, waaye fa Seexu Tijaan faydul ilaahi mooy bëbbëg Yàlla. Wa arji wa artaji maa ngi yaakaar nay la jaayin xam ak daraja ka jaayi ahlil ilaahi kam daraja ñooñu Yàlla ñoom rek laa bëgg. Bëgg naa daraja yuy gaay Yàlla xam ma xam ko. Wa xam la naafi ilmin ak yëkkati ak xenu xam-xam buy jariñ, xel mu naafi bi maanaa jariñ ak xam-xam mooy xam-xam buy jariñ. Ñi xenu ko xan ni jëlee ko ci man bi xawlil illaahi ci kartanal Yàlla. Sama bëgg-bëgg lépp mooy nit ñi ñëw di tànqee ci man xam-xam di ca tànqee, loolu Yàlla def na ko de. Fa huwa moom wëli yu mooy wëli yoobu Yàlla ba, taq yu mooy ku ragal Yàlla ka, naq yu mooy ku sell ka, sirrul ilaahi mooy sekkareb Yàlla ba. Inni naka man milee di maam Xalifa abdu abdin jaamab jaam laa, mooy danaa liggéeyal képp ku koy liggéeyal la ñeel ko. Id kaana ba mu nekkee abdal ilaahi, sama baay ba mu nekkee di abdal ilaahi rek laa nekk man tamit di ab jaamam, ku koy liggéeyal ma liggéeyal la. Axdimu man xadamahu li annahu min ibadillahi al muxlisin. Xew ma ci uhibbu bëgg naa kulla muhibbin képp ku ko bëgg, uhibbuhu bëggee naa ko lillaahi ci Yàlla, ku ko bëgg rek bëgg naa la. Ku bëgg sama baay Alaaji Abdoulaye Niass bëgg naa la, ku bëgg Seexu Tijaan bëgg naa la, ndax ku leen di bëgg nga leen di bëggee ci Yàlla, te ñoom Yàlla rek lañ fi neexloon. Madaxtuhoo tagg naa ko bil xawaafi ci ay xaafiya yu dul jeex, xubban ngir ak sopp la ñeel ko fi laay ci Yàlla. Arjo maa ngi yaakaar madihi samay tagg la ñeel ko an yaru ja mu bénéfice wu xendal illaahi fa Yàlla. Arab bu waxee ne raajati silaatu rek Mooy bon mooy njaay ma jar na. Sama xasida yi ma ko tagg moom Cheikh na Tijaani laa bëgg mu am rawju sa Yàlla mu jar. Jar na. Arju maa ngi yaakaar ma di samay tagg la woo an yaruja mu jaru, an yaruja mu tonohu, an yaruja mu bénéfice wu, an yaruja mu yokk xend lay fa Yàlla. Ramsul wujoodi mooy junjëg mbindeef yi moom Seexu Tijaan. Wa sirul akwaani mooy sekkareeb àdduna bi. Daaxin mooy ki doon xoo jaami Yàlla yépp jëmee leen lil ilaahi ci Yàlla, waaye xoote wutoon jëmee ci boppam. Daaxil ilaahi mooy koo xam ne day xoote jëmee ci Yàlla rek. A seyxu Seexu Tijaan xaamilu raayatil qawmi mooy ki xenu drapeau yi gaay Yàlla ya. Billaahi ci Yàlla. Laahi yow miy font laay wax ak nag, yow miy font di ko weddi, maa ngi lay xamal ne drapeau yi gaay Yàlla ya seex ko xenu. Xadd faaqa kawe na kulla waliyin bépp waliyu lillaahi ci Yàlla, xendal ilaahi fa Yàlla. Wali yóbbu Yàlla bu ne seex kawe na la ca Yàlla. Wa qad gadaa mujj na sax muxtafahu ña ko doon xeeñtu, mu xafuuhu ña ko doon xeeñtu kon fil qawmi ca nit ña, ñooñu mujj nañ xisba ilaahi di kuréelab Yàlla. Ña ko doon xeeñtu ji jéem a baaxee ca baaxam nga di ko toppandoor ci wax ju baax, jëf ju baax sax, mujj nañ di kuréelab Yàlla. Te allah inna xisballaahi humul muflixuun. Kon nag maanaam moo tax mu ne waqad gadaa mujj na mu xafuuhu ña ko doon xeeñtu fil qawmi ca gaay Yàlla ya, mujj nañ xisbal ilaahi di kuréelab Yàlla. Ñooña mujj nañ te jaawasoo jéggi nañ kulla xutbin bépp xutbu bihi ci sababu boo ànd ak Seexu Tijaan bi hamdilaahi ci sant Yàlla. Waaye man mii de topp ko sax fakam raaytu bari na bu ma gisee man naa man ci nelaw. Dégg bihi ci sababam bi hamdilaahi ci sant Yàlla mubashiran kuy bégale lii ñeexal ma ne bi andi naka man xalifatun xalifa laa fi laay ci Yàlla. Tëdd naa ba guddi lay ñëwal nit ñëwal ma muy lu wér lu dul jaye, xamal ma ne man xalifaab Seexu Tijaan laa. Si Sukayru ju wax na ko ko xamal na ma ne wa anna lii aji nekk la ñeexal ma xaalan mbir min hu bàyyi ko ci Seex mu aydan ba de buñ dëgëral billaahi ci Yàlla. Xam naa ci moom cër bu rëy. Looloo waral falaw dara donte xamoon na ahlu asri sama ñoon jamono maa la nga xam ne niltuhu am naa ko min ilaahi sama Yàlla ji ma jëlee ko bi sayqi ci darajaay Seexu Tijaan, kon faaboo danañ saxal li xawli ñeel sama wax ji. Wa afaanoo ñu xommatu ñoom ñëpp topp ma lil ilaahi ngir Yàlla. Wa ay xana dana hóolu kullu ñoom ñëpp ne andi naka man imaamuhu maay seen ilimaan fi ilaahi ci Yàlla. Lii nag maa ko wax, walaysa daawa duhut ab xoote, walakin li fi nekk sukkuran ngir ak sant li man nil ilaahi ci xéewal ak Yàlla gi. Moo tax ma wax ko de, maay seen njiit, loolu la Yàlla dogal. Fa laysa ka seyqi amul ku mel ni sëriñ bii di Seexu Tijaan seyqun sëriñ yu baaxi ku dana niru bi mu baaxi aji niru, kenn niruwut ko ci wilaaya, kenn niruwut ko ci xam-xam, kenn niruwut ko ci fatu ak ci xabool ak ci ijaaba. Ku niru seex xamu fi. Fa laysa ka seyqi seyqun bihi yu baahil mu baahi. Mu ne bi jaddihi ca darajaay maamam ja xat taraqaa la kawee fii hadratil ilaahi ci pays Yàlla yi, ca darajaay maamam ca la kawee ñëpp. Koy maamam mu ne xal Yàlla nekk ca maamam mooma di yonantu bi aska salaatin gën cey sell julli maa in laha déddi ñeexal julli yooya min tanaayi ci daytal julli yu dul jeex rek. Yàlla na ko Yàlla dotti ci barkeb Seexu Tijaan muy dottee ko ci jëmmam ja rek. Kooku mooy daa safiyul ilaahi. Xasida bi muy xalal arjaa min faasa taxaaya, ñëpp war a xam li muy firi. Maam Xalifa bam demee Faas ca yoonu ñaareelam wa ci lay nuyu Faas, di nuyuwaale borom Faas, di nuyuwaale xabru ba, di nuyuwaale jëf ju rëy jëm fa jëf, di saluer mbooleem kàngaami Seexu Tijaan yi. Moo tax mu ne xalal arjaay yàlla nekk ca wàll ya attahaaya ay nuyu min faasa ca Faas. Wàll ya nekk Faas daal xematuma ci, mais maa ngi koy nuyu wàll yëpp ko wër yëpp. Nuyu naa Faas ba nuyu xaal la wër Faas, waaye nuyu naa borom Faas ba nuyu xaale ñam nekk ak Faas. Alal arja yàlla nekk ca wàll ya min faasa ci Faas taxaaya ay nuyoo. Yéen nuyoo maam Xalifa ne tu jaddidu yoo xam ne def na dañ koy beesal, tu jaddidu danañu beesal ko bil xudwi ci xëy wa bil asaaya ak ngoon yi. Nuyu yu ñuy beesal saa yu ne bu suba jotee, saa yu ne bu ngoon jotee rek sama nuyoo mi ngi bees ci Faas ak la ko wër. Ñu ne bilaadun réew la taala maa taamat yàgg na bu jaamaloo fo aadi sama xol bi, sama xol bee ko bëgg ba mujj gëlëm sa. Wallahi wa ardun suuf la xallaha wàcc na ko xutbul baraaya xutbul mbindéef fi mooy Seexu Tijaan fa la dëkk. Kon gis nga ko fukki atam ak juróom-ñaar rek la fay def, ñi moomale ko dëkk ba.
Kooku mooy Abul Abbas yi, Ahmadu mooy Ahmad. Man mooy ki nga xam ne taw wala dëddu na bii ci sababam xanaa walis ñu almasaibu musiba yi, jamoo musibatin wa rasaaya ak musiba yi tamit, rasaaya jamoo rasiyatin. Mbooleem musiba yi dëgmal na, dëgmalul ñu daw na wan ñu gannaaw ci darajaay Seexu Tijaan, ci barkeeb Seex. Kuy seex mu ne ida sukkira ndéem tuddeef na masaayiqu sëriñ ya, kaana nekk seyqi sama sëriñ bile di Seexu Tijaan, huwa moom Ibnu Jalaa di Ibnu Jalaa. Ibnu Jalaa mooy kii dikkee mbir yum rëy yi te mbiram yépp dafay leer. Mooy koo xam ne lu lëndëm bu ci ñëwee huññi ko leeral ko nañ. Mooy koo xam ne ci Yàlla moom la huññee mbir yi. Moo daan bàkku ne anam nu jalaa wa talaa sanaya mata adail amamata taarifuni maa yim nu jalaa, saa yu ma jëlee sama kaala gi rek kaala woo ko ngeen xam ne man la. Waaye nag mooy kuy tabbi di sóobu ci mbir yu rëy yi, koo xam ne tàggat na mbir yi xam ko, mujarribul umur yaaluha wa yaqharuha bi maarifatihi wa tajaarubihi. Kooku la ñu tuddee maanaam moom la ñu tuddee maanaam Ibnu Jalaa wa jawdati ra'yihi. Moo tax mu ne mooy ida sukkira ndéem tuddeef na masaayiqu sëriñ ya, kaana nekk cheikhi sama sëriñ, huwa moom Ibnu Jalaa wa talaa sanaaya, tey feeñaakoon ci mbir yu jafe yi, tey feeñaakoon ci mbir yu të ñëpp, tey feeñaakoon ci mbir yu màgg yi. Kon lépp lu jafe ci wàllu xam-xam, seexa cay Ibnu Jalaa bu ca feeñee rek lépp leer. Lépp lu jafe xuus ci wàllu gaay Yàlla yi, seexay ñëw ba xuus ko, bu fa jàll rek mu leer. Waaye kooka mooy mu niiru diine, mooy leeral diine wa dunyaa ak àdduna bi wir diin, ci wir doom wi la ko leeralee. Bi ci sababu wir doom wi amara la dundalee masaajida jàkka yi wa sawaaya ak zaawiya yi. Foo ca dem ñu ngi ko dundal ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi, ña ngay yuuxu ba mel ni ay paamu yemm. Fakam fatxin bëri nag hubbeeku yu naalu def na xamee ko ala yadayhi ca loxoom ya. Wallahi ñaari loxoom yooya nitu Yàlla yàgg nañ cee xamee hubbeeku bilaa baasil kataa'ibi, ci lu duhut yónnee ay armée am mbooloo xare wa saraya ak i ñàngal. Gaaya bala ñoo mën a hubbi rek dañoo xam ay ñàngal dem di xeexi, wala ñu xam ay kataayib jam katibatin muy mbooloo armée, ca la ñuy door a mën a hubbee lañ bëgg a hubbi. Cheikh nag moom xolam leeram ya fa la toog hubbi xol yi te yónni wut benn armée, xeexut ak kenn. Kon ba gaa yay xeex ci ay bomb, ñii di xeex ci ay fett ak i fetal, moom ci kurus rek la xeexee ba leeral diina ji yëpp. Gaa ya bañ xeexee dañoo mànguwu ci xalal, moom nag ñam hubbi seen xol ya dañoo mànguwu ci ay leer. Moo tax mu ne fakam xani moo bëri na buñ màngoo min anwaarin ci leer day fa moom wa asraarin ak i secret la daa jammil ataaya ca mayu rëy ya, la daa jammil ataaya ca mayu rëy ya rek mooy mayu bëri ya. Wa tuhibbuna maala hubban jamman, loolu lay dunji ataaya jamoo atiyatin. Gaa yooya mànguwu ca leeram ya au lieu que ñi màngu ci xalal, rijaalul ñoom ay góor lañ, lahum aji nekk la ñeexaleen mamaatun dee, seen xol ya, seen xel ya, seen rooxu ya, seen bakkan ya dee nañ fil xayaati ca ba ñuy dund. Bi ma sabaru sababu seen ak muñ, wa aysuhum seen dund ba manaayaa mooy dee, ba ñuy dund lañ dee, bañ deexee lañ door a dund. Ndax ba ñuy dund bëggatuñ lekk gu neex, bëgguñ yére yu rafet, bëgguñ dëkkuwaay bu rafet, bëgguñ yére yu rafet, ba seen bakkan ya lañ rey ba xamatuñ yëg-yëg. Li gën a naqari mooy la neex ca ñoom, la gën a neex mooy li naqari ca ñoom. Booba nag ku koy def boo deexee ci ngay door a dund. Mu ne fa duunaka jàppal yow Cheikh maa la nga xam ne ahda haddi yàlla na bii ci muqilun aji néewal ji ku tuuti le moo la haddi yàlla tuuti li le di diiwaan bi 3000 way ak lu teg, 3000 way ak 472, 3472 vers laa la yónnee ci benn diiwaan bi di Kibritul Ahmar, mais def naa ko muy hadiya joo xam ne borom ku tuuti la. Billaay su ma bëri li woon nga xam. Yu xasiru dana gàttañ lu fii xuquuqika ci mat say xaq wala hadaaya ak hadiya yi. Kooka lottu na ci jox la hadiya, lottu na ci gàttañ lu na ci mën a matal say xaq. La daloon Muusaa njubuli ma keroog ba nit ñay jox àddiya Suleymaan moo ma dal. Suleymaan dafa xoote woon téléthon, ñaanoon Yàlla ne ko sa mbindeef yëpp laa bëgg nga baxee ma leen ma dundal leen 3 fan. Mu ne ko xattanoo ko. Mu ne ko wàññil ma kon. Mu ne kon nag 2 fan. Mu ne ko mënoo ko. Benn fan. Mu ne ko mënoo ko. Mu ne kon benn reer wala benn añ. Mu ne ko kon baax na, mënoo ko waaye jéemal.
Suleymaan def téléthon lu waaye mën na ma dimbale. Ñaa am nag andi, ñaa am xar andi, ñaa am gëléem andi. Benn Moussa njubuli naaw ba ngoon jot, laafu benn njéeréer la am, fekk ko ci pegg géej gi, mu tëmbal ko ca. Ne ko loolu mooy yàpp wi, géej gi mooy ñeex mi, bu yàpp wi doyut ñeex mi doy na. Mu ne kooka nag xam na ne Suleymaan darajaam kenn mënu ko jox àddiya, moo tax àddiya nekkul ci darajaay ka ñuy jox, mais dafa nekk ci darajaay kay joxe. Shaacir ba ne: atat Suleymaana yawma rabi hudhudatun saaqat ilayhi jaraadan kaana fii fiiha wa anshadat bi lisaanil haali qaa'ilatan inal hadaaya ala miqdaari muhdiha. Kon nag loolu moo ma dal ci yow, moo tax ma ne fa duunaka jàppal. Ismu fi'lu amar la, moom la Ibnu Malik ne: wal fi'lu min asmaihi alayka wa hakaza duunaka ma ilayka. Moo tax mu ne ko kon fa duunaka jàppal maa la nga xam ne ahda hadiyal na muqilun aji néew la ji bihi ci moom, yu xassiru ko dana gàttañlu fii xuquuqika ci matal sa xaq yi wala hadaaya ak hadiya yi mënu ko. Hadiya nekkul ca darajaay kay joxe, ka ñuy jox kon ma nga nekk ca darajaay kay joxe. Fekkoon ne dafa nekk ca darajaay ka ñuy jox, yonantu kenn mënu ko jox hadiya, Seexu Tijaan kenn mënu ko jox addiya, Maam Alaaji Abdoulaye Niass, maam Xalifa, mais hadiya ngi nekk ca darajaay kay joxe, waaye nekkul ca darajaay ka ñuy jox. Mu ne salaatun doole ko xéewal suma taslimun xalaa man yàlla na nekk ci nga xam ne tuux daa def na haddiyal asalaatu ay julli, salaatu julli muy xéewal maxa taxaa yaa ànd ak ay nuyoo loo ñeel ko. Xool rek nim daanee xasida bi Xalifa foor. Xasida boobu moo mujj ci téere bile ñuy tuddee diiwaan bi mu liggéeyal Cheikh na Ahmad Tijaani di Kibritul Ahmar, nga xam ne ci hitteem ci la ko móoloon te jamono ja muy dund. Naari gànnaar yi xëccoo ko, téere ba jeex. Suñu waajur Seydi Mouhamadul Amin moolaat ko ñaari yoon, mool bu amul morom. Mbokk ya nekk Amérique seen daayira ba tamit mool ko, mool tamit téere bële nga xam ne mooy Xuquudul Jawhar. Tabaarakallaahu, ñoom ñëpp yàlla nañu leen yàlla fayal. Léegi nag maa ngi digg ak yow ci xasida bi maam Khalifa def, tudd ci mbooleem sartaay tariqa tijaan. Ndaw lu jar a déglu, soo ko dégloo soo bokkee si ngay xam, soo bokkut da nga xam. Xoote xoo tijaan yomb na, waaye nekk ko piir nekk na lu jafe-jafe jafe-jafe. Maam Khalifa ne pour nga nekk tijaan faaw nga fexe nga rempli 20 sarta tabaarakallaahu ak ñett. Soo ko mënta matal nga góorgóorloo góorgóorlu ba matal 21 sarta. Waaye soo mënta matal 23, mënoo matal 21, maa xanaa ñu tuddee la jaan, waaye dootoo tijaan moom. Loolu nag lu jar a baxi xel la. Kon tijaan yombut. Su ma tuddee suróot yi rek benn par benn ak moom ni mu ko nosee, da nga xam yow mi may déglu yan nga matal, da nga xam yow mi may déglu yan nga mànkili. Comme dee amagun xamuñ kañ la, maag yow yëpp yiñ manqué ñu dem xuti ko bala ñoo dee, ndax dafay bette. Yiñ matle tamit ñi góorgóorlu ca téye ko téye bu rafet rafet bañ mu rëcc ñu. Kon yooyoo tax tey mooy nekk suñ boppam darsu bi. Mu def ko nag ci baxru basiit, mustafilun failun la ko def tabaarakallaahu ba xasida bi jeex. Bu ci njëkk mooy tariqatul qadmi qutbul awliyaai maan mustafilun failun mustafilun failun laha shurutun anil muxtaari mawlaana mustafilun failun mustafilun faalun. Soo ma dégloo nag insha allahu ma farañ fànceel la ko ci ni ko maam Khalifa jëlee benn par benn ci suróot yi, ba yow muy déglu mën a xam yow yaa ngi ci biir wala yaa ngi ci biti. Maam Khalifa ne tariqatul qadmi, tariqaab ki mottali waliyu yàlla yile, mottali feeñ ak mat nim feeñee ci wilaaya ba bay àdduna bi di tukkee, amatul benn waliyu bu koy feeñeeti. Ci li paase xamul ku ko mos a feeñee, ci liy des ci jamono ji xamatul ku koy feeñeeti. Ta waxoon naa la ko ci xasida ya jiitu woon, Xaatimul awliya ci ni ko mutasawifiina yi firi ci ñetti maanaam ya, ci wilaayatul amma ak wilaayatul xaasa ga imaamu Mahdi yu tëj, ak xaasatu bi albatiniya gi Seexu Tijaan tëj, mooy gi doree ci jamono yonantu bi ba ci Seexu Tijaan. Kon googu ama gi mu bàyyi ko ci Aadama ba ci Iisaa, Iisaa tëj ko. Su ko defee nag gii nag moom la tëj gi bàyyi ko ci yonantu bi ba ci Seexu Tijaan. Feeñ na ci feeñ goo xam ne kenn mësu koo feeñ ci li paase ak li teew ak liy ñëw. Kooku mooy maanaam alxatmu bil xaa i, comme ni mu xamee alkatmu bil kaafi, te mooy makkutoom la, Yàllaa ko nëbbu, muy dox diggante yonantu yi ak waliyu yi. Lu feeñee ci jëmmi yonantu yi rek ci moom lay jaar, mu seddal ko door a mën a hegg ci waliyu yi. Kon jàppeexal daal lay baxee ko ci Yàlla mooy baraada ba ñuy tàngal bu mag ba. Ba kaas bu ndaw biñ ko bu mag bi nga xam ne dañ koy war a jaarale mooy yonantu bi. Kaas yi nga xam ne nag moom la ñuy xelli xelli ci kaas yu ndaw ya, kooku mooy Seexu Tijaan, mu séddale ko gaa yi kam ca kaas, ña xeeyoo fees, ña xeeyoo digg, ña xeeyoo genn wàll ga, kenn ku ne mu jox la sa cër. Qad alima kullu unaasin mashrabahum. Moo tax maam Xalifa ne tariqatul xatmi ki mot tariqaat ki mottali waliyu Yàlla yi, xutbul awliyaa yi, tey xutbu yi waliyu yépp mooy seen xutbu. Min ladun aadama ila nafqi fi suur, nga xam ne maqaamaam ba hegg na ci melentaan yay dox ca géej ga, ca lëndëm ga sax la ñuy dox, xam na ko. Ni nga tiimee sa boolab añ bi di lekk, noonu la tiimee àdduna bi di ci mën def tasarruf fil akwaani ajmaiha laa wax. Noonu la amee tamit tamakkun ci tarbiyatul arwaahi wa zaati. Kooku mooy Seexu Tijaan, kooku mooy xutbul awliyaa yi, waliyu yëpp mooy seen seef. Ni yonantu bi nekkee seefu yonantu yëpp. Moo tax daan toog ba ci kanam mu ne ruuxuhu wa ruuxu, ruuxuhu wa ruuxi hakaza, ruuxuhu tumiddul anbiyaa wal mursaliin wa ruuxi tumiddul awliyaa wal aarifiin. Moo tax maam Xalifa tudde ko xutbul awliyaa yi maan, ñëpp laa wax, ñi paase, ñi teew, ñi ñëw, genn kilifa lañ xam mooy Seexu Tijaan. Mu ne tariqaam bile laha aji nekk la ñeel ko surootun ay sarta yoo xam ne anil muxtaari tukkeekoo na ca kuñ tànn ka mawlaanaa kay suñ kilifa. Ma am na ay sarta yoo xam ne maamam moo ko ko jox, wan ko ne ko ku ko rempli di tijaan piir, ku ko mënta rempli mën nañ laa tuddee jaan waaye mënoo tudd tijaan. Moo tax jaan yee bari de, waaye tijaan yombul de. Bala nga koo nekk na fekk nga nekk jullit xaqan, bu kooju dara raxoo dara, nekk kuy dund sunna carrément, di ko dund xalaat daw il kitaabi wa sunna nga koy dund. Kooka mooy kon loolu lay bëgg a wax. Ñu ne ko waaw, sarta ya ñaata la? Maam Xalifa ne faaqat xëpp na, faaqat mat na salaasan ñett ma ishrina ak 20. Tariq sarta ya daal mat na 23. Man képp koo xam ne kamulat matee na fii ci moom saraytu sarta ya 23 yëpp nga matal ko, kooka naa la am na alfaw sa texeeg àdduna gu àllaaxira ridwaanan ci ngërmande, ridwaanan mbir mu muy nekk ku làq ngërmande. Mu ne képp koo xam ne Yàlla may na la nga matal 20 sarta ya ak ñett, làq nga texe àdduna àllaaxira, làq nga timit ngërmande Yàlla, te wa ridwaanun minallaahi akbaru, donte tanwiinu taqlil la, ngërmande su tuuti moo gën a àdduna ak lu ci biiram. Maam Xalifa ne suróot ya mën na 23, ku ko matal texe àdduna texe àllaaxira. Mu ne wa kaana nekk na mustakmilan kii sàkkoo matal haadihi shuruut yi la sarta, kooka faqad kaana nekk na tijaan yi di ko jug tijaan bi taxqiiqi ci dëggal i'laanan ci lu bir. Ki matal 20 sarta yi ak ñett, kooka tijaan piir la. Fooy waxati tijaan rek boole ko ca, mooy ki matal 20 sarta yi ak ñett. Kooka nag comme tijaan piir la, bu yowmal qiyaamee yu jaawiru dana dëkk Moustapha yonantu bi fii illiina ci illiina. Kooku bu yowmal qiyaamee moog yonantu bi bokk dëkk.
Te tijaan piir, xalaa kulli xaal, ku ko doon ci gëm Yàlla ngay dee. Gëm Yàlla ku ko dee, ku ca dee dem aljana. Tijaan piir ku ko doon, soo demee bay dee, Yonentu baa ngi teew, Seexu Tijaan nga teew. Bu ñuy nocc sa rooxo gi doo ko yëg, day neex ba raw nelawi gémmentu. Tijaan piir ku ko doon, buñ lay dugal ci sa bàmmeel bi, li muy xat-xat da nga ko fekk Yonentu ba ak ñeenti saaba ya, fekk fa Seexu Tijaan. Ñooña ñeent nag wala ñooña juróom, ku leen fekk ci biir xabru, lu xablu ba lëndëm lëndëm nga ñeme fa, lu mu wéet wéet da nga xam wéttal. Tijaan piir ku ko doon, booy jéggi siraat day mel ni xëfa xippi. Tijaan piir ku ko doon, taxawaayu bis penc baag naqar waag coono ba doo ko yëg. Waaye tijaan piir ku ko doon, jaamu Yàlla gu nit jaamoo te Yàlla ba Yàlla nangu ko, bala koo jox kooka, yow da nga ci seet lépp 100 000 ful da nga ko xam, bu teree kooka xam lam xam. Li ca nekk ci tijaan piir ku ko waxoon sax, ñi ko xamul weddi ko, te buñ ko weddee xal ko. Moo tax mu ne kon kooka la ca gën a néew ca la muy am, wala la ca gën a rëy ca la muy am, moog yonentu bi bokk dëkk ca Illiyiina, benn quartier la ci aljana. Illiyiina quartier la ci aljana gi ñu tuddee Firdawsi. Bi yonentu bi naan kuy daan wax ne kuy ñaan ci yéen na ko ñaan Firdawsi, moo ca dàq. Illiyiina jooja nag mooy quartier bi dàq ci Firdawsi. Jàppal ne aljana ja mooy Ndakaaru di Firdawsi. Nga commencé nag ne Illiyiina mooy Almadi ca ña ko gaa yi bëggee. Moo tax mu ne kooka yu jaawiru dana dëkk ak Moustapha kuñ tànn ko fi Illiyiina, ci Illiyiina, kama yu jaaru naka lay xettaleef ko fii shiddati dunya ci tatak àdduna wa uxraa naak ak àllaaxira. Ni yonent bi di garanté nit bu nekkee ci xat-xat ci àdduna ak ni mu mën a garanté nit bu nekkee xat-xat ci àllaaxira, noona la waa ji dëkkee ak moom ci Illiyiina, mu nekk dëkkandoorab Seydunaa Muhammad. Maam Xalifa ne man lam yàkkun ku nekkul nag mukmilan di aji matal kulla suruti mbooleem sarta yooya di 23, waaye moom lim mën a matal mooy siwaa ihda lu dul benn wa ishrina ak 20 sartan, kaana nekk na ba tey ihsaana di ko rafetal. Ku mënta matal 23, góor-góorlu ba matal 21, ba tey tijaan piir nga, rafetal nga bu baax a baax a baax, baax na. Kooku kay comme tijaan la moom ba tey am na ngay wax ne xat faasat texe na, xat faasat gañe na, xat faasat tonohu na tijaaratuhoo njaayam ma bi ribxi ci tono wal xubbi ak sopp. Minal ahibaay bokk na ca soppee Seexu Tijaan ya ba tey aydan xaytu maa kaana fu mu mën di nekk. Waaye nag laakinnahu li fi nekk moom laa yu saawi mënta xem ak man yu kammiluhaa ka matal 23 mënu ñoo xem. Ka matal 23 moo gën a foor fuuf ki matal 21. Loolu Seexu Tijaan a ko wax. Boo demee ci Jawaahirul Maani da nga ko ci fekk, Seydi Aliou Harasim andi na ko. Boo demee ci Raf'un Niqaab da nga ko ci fekk, boo demee ci Kasful Hijaab da nga ko ci fekk, boo demee ci Risalatu Shafiya da nga ko ci fekk, boo demee ci Rimaax bu Cheikh Omar Fuuti da nga ko ci fekk. Moom la maam Xalifa ja référence moo ne lii ma wax la xan cheikhina, maa ngi ko jëlee suñ sëriñ Omarul Fuuti Mawlaana. Omarul Fuuti muy suñ kilifa gi, ci laa jëlee wax ji mu ne ko mënta matal 23, waaye góorgóorlu nga ba mën a matal 21 ba tey tiijaan nga, waaye ka matal 23 moo la gën a foor. Cheikh Omarul ko Fuuti moo ko wax ci Rimaax, boo demee da nga ko ci fekk. Kon loolu leer na. Cheikh Omar Fuuti mii nag référence la ci tariqa bi, lu mu ci wax ñi ba ko ci. Moom la Maam Alaaji daan wax ne mooy Seex Tijaanam nit ñu ñuul ñi. Ku mënta jot ci Seexu Tijaan, boo jotee ci Cheikh Omar Fuuti rek jot nga ci Seexu Tijaan. Xalifaab Seexu Tijaan piir la ci kaw suuf. Yàlla may ko la turam wa doon la doon. Turam wa ayin la ak ñi am muy ayin gi di 70 ak mii muy 40 ak raa 200. Soo ko boolee ñoom ñëpp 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 mu jox la 310. Loolu lépp benn bu ne fa am lu muy junji. 70 yi muy ayin gi li muy junji, dund na ba génn àdduna, lim dund 70 at la waxoon na ko. Nee na maa ngi dund ak yéen, mais Yàlla xamal na ma ne 70 at laay dund, muy sama umru bi tolloog sama omar gi, sama ayin gi di omar. Kon umru gi mooy ayin gi. Ñu ne ko miim gi mu ne 40 lay tekki, balaa maa génn àdduna danaa jihaad 40 jihaad, yàkkale ko torop lislaam bi ci ndigalal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko raagi, mu ne 200 téere ñu koy tuddee ummahatul kutub yi, buñ raafoon tey ci téere ci géej gi mën naa koo bind, duma ko xool. Li mu taalif ci ay téere mat nañ lu mat 200 téere. Kooku mooy Cheikh Omarul Fuutiyu. Moo tax maam Xalifa ne Omarul Fuutiyu musilun li kufrin bi rimaahin ala nuxuri li aami fa anaara al bilaada sharqan wa garban wa huwa fi tariqi badru tamaami. Dem na ba ne nil naal maraama bi mathi cheikhana Omara xalifata cheikhi man bi diini qad amara. Xasida bu rafet la, boo demee Sukayru ji indi na ko ci téere bu ñu tuddee Rafu Niqaab, indi ko ci way woowa. Cheikh Omar Fuuti moo wax ci rimaax ne ku mënta matal 23, mën a matal 21, ba tey tiijaan nga, mais ka matal yële moo la gën a foor. Maam Xalifa way ko. Mu ne nag man lam yakun, képp koo xam ne nag gannaaw lii la ñuy wax yépp, in lam yakun ndéem nekkun mu kammilan di aji matal haadihi al aqirata lim bu mujj bii di 21, qul waxal ne laysa tijaaniya, déet muy tijaan taqiqan ci dëgg-dëggal kama baanaa comme nam biree. Yow mënoo matal 23, mënoo matal 21. Hee, maam Xalifa nee na bu la kenn tuddee ab tijaan, bu la ko kenn waxati, bu ñu xeboo tuddee la jaan ji rek, jaan moom yàq rek, fu mu nekk di yàq rek. Ah, tabaarakallaahu, moom lañ lay mën a tuddee, waaye bu la kenn tuddee ti tijaan bi, matoo ko, doxoo ko. Kon nag 20 yooya ak ñett ak 20 yooya ak benn, boo ma toppee benn par benn ma farañ fànceel la ko. Yow mi may déglu, boo matalee xam nga, yow mi may déglu, boo mankilee xam nga, ndax balil insaanu ala nafsihi basira. Maam Xalifa ne ba ca njëkk mooy kawnul mulaqini, mooy nekk ak kiy saxe tariqa bi, ki koy joxe, mazunan mu nekk di kuñ digal. Fa awaluha mooy ba njëkk ca sarta ya, kala jox tariqa bi ngay joxe, na fekk bala la ko jox mu am ndigalal joxe. Ndigalal joxe mooy xam na sartay tariqa bi, xam na lay wéral julli ak la koy yàq ak laab. Li ci gàttal daal, nekk na boroom xam-xam. Bam ko nekkee tamit nekk na ku ragal Yàlla, ku jub, ku maandu. Gannaaw bi matee liim doon ba pare, xam ne ahliyatu am na ci moom. Koo xamee na ni tamit borom ndigal la lu jokk ba ca Seexu Tijaan jox ko ndigal ne ko man ngaa maye. Su fekkee da koo tënk, mu boole la ca ñam tënk ci ñam may ca biir tënk ba. Su fekkee kuñ tinki la ne man ngaa may ku la neex, su boobaa tamit mu boole la ca ñañ tinki ñi nga xam ne moom yow bokk nga ca biir ñooña. Moo xam daal damaa bëgg wax dañ ko itlaaqal mu nekk mutlaq wala dañ ko mu nekk mu xayat gum ca doon, comme am na ndigal li te xeeyoo ko rek, yow bu la mayee sa tijaaniyatu wér na, mooy bu njëkk ba. Waaye ki lay may tariqa bi su fekkee amul ndigalal maye, wala bu ko amoon sax moom ci boppam xeeyoohut ko, ndax xamul dara ci sharia, xamul dara ci wàllu tariqa, la koy defar ak la koy yàq, dañ ko ko jox ngir propagande, ngir gis ne kii ku bëri mbokk la, wala ku bëri alal la, wala ku mën a taxaw ci toolu daayira bi la, wala ku mën a joxe àddi ju duun la, ba tax ñi muqaddamal ko. Te maanaam lii waral nit ki am ahliya ci ak taqdim nekkut ca moom, bu la mayee tamit lam maye moomut ko, lam maye duhut ca, amut ca ndigal, su boobaa tamit dara nekkut fa, doxagoo tiijaan. Moo tax mag ñi buñ daan ut sëriñ dañ koy listixaar. Danañ tëdd ay guddi du nelaw, def seeni ñaan ne yow Yàlla, Yàlla nga ma wan ki may war a mën a ànd ak ci yoonu Yàlla. Bu ko defee rek xam ñu leen Yàlla wan, ñi dem di ko wuti ba yegg ca ñoom. Léegi nag nit ñi dañuy wutee sëriñ ci wut bës, seet ko am tur, ko am xalal, ko am daraja, yore na ay oto yu rafet, këram nga taaru na, ay jéeg yu rafet a nga ko wër, loxoom gudd na, loo dugg ci ak luxur moom loxoom mën naa fexe ba làqarti ko. Nga fuñ toogee nga toog ñëw dend ak moom, ndax fuñ ko gisee na gisoon naa la ca kanam sëriñ ba nga koy wutee bës. Foo tekk di ko mbubboo, mën ngaa wut ab oto sax taf ko ca, ñu ne ah yow kan ndeke ci kii nga bokk, mu ne waaw, lépp fekk yaa ngi cay bëgg loo ca dundee rek. Loola ku mel noona su fekkee ne ci loola nga jokk, taxagul ba tey nga jokk, ndax jokkoo ci ku jokk. Ku jokkuwut ci ku jokk du mën a joti, waaye ku jokk ci ku jokk rek da nga joti. Kon kenn du taqdiimal nit ñu ne lu tax nga ne moo man ci toolu daayira bi wala toolu sëriñ bi.
Wala ñu ne lu tax ñu taqdiim ñoom dafa bëri ay mbokk, wala dañ ko taqdiimal lu tax addiyaam ja dafa duun. Moo tax sax léeg-léeg ngay taqdiimal nit xamut lu mu koy defee. Xam na koo xam ne dafa dem sëriñ bi bindal ko lijaasa, mu laaj sëriñ bi ndax dañ koy sangoo dañ koy naan. Loolu musiba la, te loolu ñu ngi koy bëgg a bërile. Maam Khalifa wax na ko ci beneen xasida, nee na saa yoo jëlee lijaasa jox ko ku ko xeyoohut, mi ngi mel ni ku jël or takkal ko mbaam xuux. Mbaam xuux mile ku ko takkal caqab or lu mu koy jariñ? Tuus, xanaa yokk ko ñaawaay. Ku ne kon saa yoo taqdiimalee ku ko xeyoo rek, yaa ki jël caqab or wala caqab wurus takkal ko mbaam xuux, yéen a xam xatte. Mu ne wala mu ne mi ngi mel ni koo xamee ne ni dafa fekk ay cabinet, ba mu ko gisee cabinet ya ba pare mu muuree ko or wala mu muuree ko wurus, fekk la ca biiran ca biir, waaye la ca biti moom rafet na, boo ko gisee rek xéemu, waaye bis boo ko dajjee rek tamit waaru. Mu ne kon nag yéen ñiy joxe lijaasa yi, man maam Khalifa yéen laay wax ak, bu leen ko jox ku ko xëyoo hut ngir ak hut poñetam àdduna ak daraja ak huti mbooloo jarut ko. Ku bëgg ku la topp deexal, ku dee xam ku la topp. Boo dee dañ la jox daraja yu gën a rëy ba ngay dund. Loo ñàkk-ñàkk daraja boo dee gaa yi ne ah yaa daan sang sa bopp dafa métti, bàyyil ñu sang la. Xanaa bëgg daraja xeggagul ci kaay leen sang ma nag. Duñ ca xem de, yaa daan solal sa bopp yére, ñu ne bàyyil ñu solal la sa yére yi. Bëgg daraja xeggagul ci kaay leen solal ma sama yére yeeg sama mbaxane mi, gaa yi mën nañ la tegal daal lii waaye duñ la solal yére. Yaa bëgg daraja rek deexal, soo dee duñ ca xem, gannaaw bi ñu la sangee sàng la dañ la xenu. Xanaa bëgg daraja xeggagul ci kaay leen xenu ma nag. Sa oto bi ba naa ngir kay gaa yi yëkkati ko xalal ko yoon, waaye xenu la moom xeggaguñ ca. Yaa bëggoon daraja dee nga, duñ xem ci sax xenu la, waaye dañ la tëral, duñ ca xem. Ñëpp ñuy wax ci yow lu rafet. Yaay wax ne ku xam lu ñaaw noppil, ku xam ci lu rafet kaay nga wax ko, loolu la yonent bi wax. Tudd leen way rafeti seen néew yi te fegu ci yu ñaaw ya. Yow nag gaa yi ne moo fi nekkoon julli, moo fi nekkoon nangam, kenn du wax ci yow lu bon. Kaa leen tagg ma te kenn du ma xas. Yaa ko bëgg deexal. Waaye nag buñ la xenuwaatee fañ la yóbbu mooy asfala saafiliina. Kon bëgg daraja jarut ko ba ngay taqdiimal ku ko xëyoohut di foxee tariqa bi, te loolu taxu koo jug. Kooka ñu naan ko muqaddam, fekk mu xajamal rek la, di yàq rek ci turu tariqa bi, di yàq rek ci turu Seexu Tijaan. Ñi jaaree ca yëpp tariqa bi, yëpp ñooñ tariqa bi, te mag ñi yebuhuñ yebluhuñ, te ñu ñuy contre dañoo bëri, lu ju bëri dañ ko war a daw. Maam Xalifa tudd lool ne wa qul li mujiisin mutlaqin kulla jaahilin bi ahkaami wirdi cheikhi aw bi shariati atulqi bi bayin fi lmazabili durratan ka jawharatin biat bi abqasi qiimati. Fama atlaqa cheikhu tijaani yu wirdahu li cheyin siwa al afraadi ahli lxaqiqati siwa sittati al axyaari la gayru faqtadu bi da cheikhi fi l awraadi duna qadiati. Nasaxtukum lillahi fi llahi fasmau nasihata xibbin musfiqin fi nasihati. Loola leer na. Maam Xalifa ne yow mi lijaasaal nit ñi ci ijaasatul itlaax wala sax mu xayat nga koy def ku réere, xamul dara ci diine, farataay njàpp xamu ko, waxuma la cangaay, waxuma la farataay julli, waxuma la tiim, waxuma la lay yàq julleeg la koy defar, waxuma la tariqa baak ponkam ya, waxuma la tariqa baak suróot ya, waxuma la tariqa baak la koy yàq ak la koy defar ak lañ koy jangee. Ki réele lii lépp nga jël ko di ko jox tariqa bi. Maam Xalifa ne yaa ngi mel ni kuy jël wurus di ko sànni ci sën. Su boobaa tariqa booba nekk na wurus wi gën a foor, waaye fa nga ko def du foofa, du palaasam. Wala yaa ngi mel ni kuy jaayee or ci prix bi gën a tuuti. Or amoo loo ko yaa nga ne ñaar dërëm wala benn kontu caaf. Mu ne xanaa xamoo ne Seexu Tijaan mii muy borom tariqa bi, li muy am am wilaaya, li tariqaam bi di bëri bëri ay kàngaam, juróom benn nit la mos a itlaaqal, juróom benn. Ka ca jiitu bokk ca Seydi Aliou Harasim, bokk na ca Cheikh Mouhamadul Hafiz, bokk na ca Seydi Mouhamad ibnu Abdullah Abdul Wahid al Banani, ak kooku Misra la dëkk, bokk na ca Seydi Aliou Tamasini, kooku algérien la, bokk na ca Cheikhul Wali as Salih Abu Salim, muy Seydi Abdullahi ibnu Hamsata al Iyashiyu, bokk na ca mu muqaddamul baraka Seydil Haaj al Mufaddalu Siqaat. Ñii boo demee ca jawaabul muskit wala nga dem ca jawaabul kaafi bi Seydil Arabi ibn Saayih liggéey, da nga ko ci fekk. Juróom benn ñii la Seexu Tijaan mosal itlaaqal ci lu feeñ. Muhammadul Ghali mii amutoon sax itlaax. Kon.
Moom ñu ne rooxaaniyatu cheikh gee ko feeñu itlaaqal ko ba mën a itlaaqal Cheikh Omarul Fuuti di ko jox lam ko jox. Muhammad Damrawi mi daan gis yonantu bi 24 yoon par bis xamutoon itlaaq. Yow nag nga daje koo xam ne lax dëreem ba rafetut, waxuma la lu ajuwoo ci wàllu tariqa bi, waaye làmmiñam wa ñor na, mën naa xëcc ñu bëri indi ko ci sa kër gi, loolu nga yaakaar. Mën naa indi xalal ju bëri ak ñam xàndak tax nga jiital ko te fekk lay sartaay njiit dara nekkut ca. Yonentu Yàlla Ibrahima mi Yàlla njëkk a def jiit sax, ba mu koy jëfal njiit dafa ko examen. Wa iz ibtalaa Ibrahima rabbuhu bi kalimaatin, lu ko tegu fa atamahunna. Léegi nag qaala inni jaa'ilu naas imaaman. Yàlla ku muy njiital dafa lay examen door laa jiital. Kon diine ji muy tariqa bi ci diine ji la, kenn waru koo fooye. Maam Khalifa ne yow mooma yaa ngi mel ni ku jël or takkal ko mbaam xuux. Seexu Tijaan ñii dong la mos a ijaasal ijaasatu itlaax. Tey nag golo goo gis mu ne ma nga sama itlaax di dajale yu dul jeex, diw itlaaqal na ma, ku ne nga lim. Te ñooña sax seen banab taalibe ba fendeegut, waxuma la ñuy nekk sëriñ. Moo tax mu ne kuy def loola foog ne ijaasa yu bëri ya dafa lay jariñ, fu ne nga ne diw jox na ma lijaasa, diw jox na ma lijaasa, di wékk di ko propagande, mu ne du la jariñ tus. Walaysat ijaasaatul masaa'iqi zinatan tunaalu biha fadlan bi gayri fadilati ka rawsin tugattihi bi xaalisi asjadin la daa saanixin taxjuhu axsana sunaati. Maam Khalifa nee na lijaasaay sëriñ yu bëri yoo dajale te fekk xeeyoowuloo ko, mënu laa jox benn gëdd, mënu laa jox benn ngëneel, mënu laa jox benn daraja. Dafa mel ni ngumbaacal daxaba, ay cabinet daxaba ñu xoobee ko wurus. Yow mii noonu lay mel rek, la feeñ rafet na mais la nëbbu dara dara baaxut ca. Kon yi la yépp moom lay wax ngir bañ rek ñi foxee tariqa bi. Kon bala ngaa ñaan tariqa bi ne ko may ma wirdo, seetal ka ngay ñaan kan la, seetal xam-xamam, seetal ragal Yàlla am, xoolal comportement am. Léegi nag nit ñu bari soppatuñ, dañuy fan. Fan amul njariñ, aw niir la, day dem. Waaye nit ki da nga ko war a sopp ngir lum sopp Yàlla, loolu du jeex. Loola nga laaj, nga xool comportement am, nattu ko, nattu ko ci lu bari bam doy la, nga door koo talal say loxo ne ko may ma wirdo, mu jeex. Moom moomati bu la mayee wirdo, bu mu la def ab jaam, lam la may moomu ko, ndax waxoo ko ne ko may ma sa wirdo yi, loo ko wax jox ma wirdo tijaan. Kon yow loo ko doxati? Waaye nag may ma wirdo rek nga wuti say carnet yu dul rëy, koo may bind ko, bind numéro téléphone am, heure bu ne nga koy karkar yi di ko xoo di ko sas, ko tariqa bi diglewut ko. Gaa yu baax yi kuñ mos a jox wirdo, buñ la joxee loxo dañ la wax ne bu la neexee buñ gisanteeti ba àllaaxira, demal nga koy doxal. Feeg yaa ngi koy doxal, loo ma sori sori yaa ngi ma jege, soo ko doxalu loo ma jege jege yaa ngi ma sori. Waaye léegi koo fi may wirdo bind sa ponkalam liste ne ko bu ngeen demee former leen daayira, foo ko teg? Su ngeen demee bay leen tool, foo ko teg? Su ngeen demee na ngeen dagale hadiya ja di jeexal nangam ak nangam, te yow lim la ñaan nga may ko ko moomoo ko, wirdul tijaan la la ñaan, loo ca doon? Te la nga def sax moo lay wane doo ca dara. Yow la nga jàng mooy feeñal Seexu Tijaan. Seexu Tijaan jug mayal ab taalibeem wirdo boppam, méngoo ay mbiram, doxatoo ca dara. Yow la nga waasit rek nga ca. Waaye may ma wirdo rek nga wuti carnet, bay leen tool, former leen i daayira, na ngeen organiser léegi lii, foo ko teg? Moo tax maam Khalifa ne première charte ba kay joxe wirdo wi na fekk mu xeeyoo ko, bu ko xeeyoo ba par door a xam ndigal lu jokk ba ca Seexu Tijaan. Bu loolu amee rek mooy bu njëkk ba. Moo tax mu ne kawnul mulaqini mooy nekk ak kay saxe tariqa bi masuunan di kuñ digal. Fa awaluha moo ca njëkk min cheikhina mu tukkee koo ci suñ sëriñ ndigal la, xudwati kay roy téef, makkatoomi ka de kuñ kaste, ma waanaa kuy suñ tàppuwaay. Nga xam ne ku la may mu ne diw, ku ko may mu ne diw, ku ko may mu ne diw, mu jokkaloo ba ca Seexu Tijaan. Bu dagg amee rek bokkoo. Seexu Tijaan mooy bopp saxaar ga, muqaddam yi ñooy wogo yi, taalibe ñooy bagaas ya ak nit ña dugg ca biir wogo ya. Loo jege-jege bopp saxaar te lonkuwoo, bu bopp saxaar déqee bala fa. Loo du jege-jege wogo yi te duggoo ci wogo wu lonk, bu bopp saxaar déqee ba ko fa, baxaale la fa. Kon da ngay fexe ba dugg ci wogo wu lonk, mooy ku jokk. Boobaa rek bu déqee rek yóbbuwaale la, lu ca manqué nag du mën a baax. Kooku mooy première sarta bi. Ñaareel ba xuluwu taalibihi mooy wéet ak Kay sàkku wirdo wa saani suróoti mooy ñaareelu sarta ya, na wéet min awraadil masaayiqi ci wirdooy sëriñ yi turran mbir muy mboole seen xaytuma daanaa fu mu fa mën di jege. Kay ñaan tariqa bi dañ koy wax mu raflehu ci mbooleem wirdooy sëriñ yi balaa ñaan tariqa tijaan bile, ndax tariqa tijaan bile jabari buur la, nangu wut wujje. Nga ne dama koy jël boole kook beneen, doo jariñu ca booba, doo jariñu ci bii. Bu la fekkoon nga jëloon yeneen mbaa nga jëloon beneen te bëgg a jël tariqa bi, baal yooyu yépp, doyloo tariqa Seexu Tijaan, ndax li nga bëgg lépp mën na ko. Boo ca jokkoo mu jokkale la ci li nga bëgg lépp. Waaye boole kook beneen nag kooku mënta ne, moom kenn ay ànd, jabari buur la, nangu wut wujjee. Kon boobu sarta muy xuluwu taalibihi thani suruti min aw raadil masaiqi turran xaytuma daana, kooku mooy ñaareelu sarta bi. Waaye boo xasee jël tamit tariqa bi, sarta boobu nag jar na taxaw, sarta boobu tamit jar na leeral, ndax ñu ci bëri ci ñu xamut dañañ cay wax ba wax ca lu leen yàqal te fekk yëguñu ko, wax ca loo xamee ne nii boo toppee tànk ya ñàkk a xam rekk la. Nga ne xanaa wirdo Seexu Tijaan wi duhut lu baax, ñu ne ah kay. Nga ne waaw, xanaa yeneen ya ngay jël di ko booleeg moom duhuñu lu baax, ñu ne ah kay. Ñu ne kon lan moo ca indi moom kenn rek nga di ko boole, lu baax kay du doy. Ñu ne la déedéet, yaa jàngut sariya rek, waaye boo jàngee sariya da ngay yëg ne benn mu kallaf manta am ñaari yonantu, manta ne yonantu bu ne ak xeetam wax. Waaye ñaareel bi, benn jigéen manta am ñaari jëkkër, manta ne. Moom kay da ngay tas sa sëy bale, mën a am beneen sëriñ bu la denc, waaye ñaari genn buum nga boole ca ñaar manta ne. Kon tamit nag tabaarakallaahu benn taalibe manta boole ñaari sëriñ ci benn jamono, manta ne. Ñoom ñëpp boo bëggee jàpp ci ñoom kenn du la ca mën a jariñ, waaye sa xol bi fokk mu am sëriñ boo ko jox, su ko defee moom mu mën laa defar. Waaye ku bëgg a fëggandoor ay bunt yu bëree bëri, dana am bunt yu ubbeeku te jamono ji muy ubbeeku du la fa fekk. Waaye li aram yi wax, man qaraal baaba walajja walaj, képp ku sax ci bunt di ko fëgg dana ubbeeku fekk la fa nga mën a dugg. Waaye ku bëgg a fëggandoor ay buntu, buntu ya dana am yu ubbeeku wala ñàkk a ubbeeku te yow du la fa fana fekk. Kon tariqa bi nanguwut boole, ndax booloo goo gis wala boole goo gis ci booloo dong lay mujj, te loola baaxut. Moo tax kon deesut koo boole, moom kenn dong lañuy ànd ak. Kon loolu leer na. Su ko defee kon nag mooy ñaareelu sarta bi. Moo tax sax Seexu Tijaan ba muy jox, ba ko yonent bi di jox tariqa bi, dafa ne ko daa kulla suyuqika wa dhar, sa taalibe yëpp, sa sëriñ yi nga xamoon yëpp baleen, ana murabbika wa shaykhuka al abar. Waaye tamit nag mbooleem sëriñ yi jiitu woon Seexu Tijaan seen wirdo ya nanguwuñu boole. Da ngay tànn benn jël ko mën caa jariñu, waaye boole ay tariqa yu dul jeex, su boobaa doo ca mën a jariñu ca yooyu yëpp ci benn. Loolu duwut ne Seexu Tijaan moom ci boppam moo ko njëkkee, waaye ya ko jiitu woon ci ay sëriñ noonu lañ daan doxalee tamit seen tariqa ya. Boo demee ci maam Alaaji Malik ci téere bu ñuy tuddee Ifhaamu Munkiril Jaani, wax na ca wàllu woowa lu bëree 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 bëri ci sëriñ ya jiitu woon nag nañ daan doxalee seen tariqa ya.
Te bi Seexu Tijaan ñëwee tamit loola xamul dara lu ca wuuteeg loola. Loolu tamit boo demee dana la ci gën a leeral ci yi nga xam ne junj naa la ko ci yu bari. Kon nag xuluwu taalibihi, wéet ak kiy sàkku wirdo wi, min awraadil masaayiqi, mu wéet ci wirdoy sëriñ yi turaan mbir muy mboole seen ña dund naa ñu génn àdduna, xaytu maa daanaa fu mën di jege, kooku saani suróoti mooy ñaareelu sarta ba. Loolu leer na. Su ko defee wala yazuru du siyaara wëlli yéen benn wëlliyu, moo xam bu dund bu génn àdduna, mutlaqan ku mën a doon, mooy buñ mën a jooyal abadan faw. Fa zalika loola le saalisuha moo ñetteel ba in rumta boo sàkkoo tibyaanan ak biral. Ñetteel ba mooy boo xasee jël tariqa bile, mayetuñ la ngay siyaare siyaara ak tëbbu ci benn waliyu boo xamee na nii bokkul ci tariqa bi, moo xam buy dund la, moo xam bu génn àdduna la. Man mënoo caa def siyaara ak tëbbu, waaye nag siyaare leen, Yàlla yokk seen leer, nga ñaanal leen, dara nekkut ca. Soo xàmmeewut ñaar yi nag baxal yépp, ndax dayoob siyaara nitu Yàlla bañ laajee imaamu Malik dayoob lam ci wax mooy dagan na. Lépp luy lu dagan nag, ab sëriñ wala mooy sëriñ bi nga xam dafa taxaw taxawaayu médecin di faj jàngoroy biir yi ni médecin di fajee jàngoroy biti yi, xam na droit tere ko malaadam su fekkee wóor na ko ne loola baaxul ci wàllu santeem. Moo tax tey ganaar li muy dagan dagan, nga dem ci médecin bi mu tere la ko ne bu ko lekk ak yàpp wu duuf, bul naan soow, bul def nangam ak nangam ak nangam, te yooyu yëpp mu tere la dagan na, waaye dafa gis ne baaxul ci sa wàllu santé. Kon nitu Yàlla tamit bu xamee ne sa xol bi lii bu ca ajoo du mën a baax, mu tere la ne la bàyyi ko, ndax lii ak lii dagan na waaye baaxut ci yow, da nga ko war a baax. Moo tax maam Xalifa ne huwa tabibu li adwaa il qulubi lahu manul mumarridi bi ma dara abdaana. Kon nag Seexu Tijaan mooy suñ médecin. Lépp luy lu dagan bu baaxul ci ñun, bu ñu ko teree dañ ko war a bàyyi. Moo tax waral maamam ba mu nekkee di médecin xam yëgal ko ne ko tamit maay sa médecin, te feeg yaa ngi jàpp turuq yi di xaju ci sëriñ yi, li nga bëgg doo ko xam, baxal yëpp. Moo tax kon tamit moom mooma noonu la ko maamam fajee woon, moom tamit ci noonu la ñu fajee. Moo tax mu baloo ñu yooyu yëpp, buñ siyaare ji benn wëlli yu bokku ci tariqa bi, buy dund, bu génn àdduna ak bu teew, yooyu yëpp tere na ko. Su ko defee siyaar ak tëbb loolu la ca wax. Waaye nag mën ngaa siyaare gi saxaaba yonent bi sax àndandoor lañ, ndax yonentoo ne ko asxaabuka asxaab yi. Man ngaa siyaare ji tabaarakallaahu sa moroom yi tijaan yi, wëlli yooyu yëpp ñu dund yu génn àdduna ya, dara nekkut ca. Waaye ku dul tijaan ñu ne wëlliyu la, ma ngay dund ma nga génn àdduna, soo xasee jël engagement ci Seexu Tijaan tariqam bi dafa koy bañ. Waaye nag waxut la nga bañ benn wëlliyu, xormaalal ñëpp, fonkal ñëpp. Wëlliyu Yàlla yi koo ci bañ mbaa nga xeeb ko, moo xam mi ngi ci tariqa bi mbaa nekkul ci, dagg nga ci tariqa bi. Seexu Tijaan na ko wax, ndax te benn wëliyu bu la bañee wëliyu yëpp bañ la, te bu la benn bañee kenn mëntu laa defarati, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk réseau. Moo tax kon nag du ma siyaara ji benn wëliyu bu mu tax nga bañ benn wëliyu, loola dafa bokk ci li lay faj rek mu jeex. Moo tax mu ne wala yasuuru du siyaara wëliyan wëliyu mutlaqan bu mën a doon, buy dund bu génn àdduna, abadan faw. Fa dalika loola salisuha moo ñetteel ba indum ta boo sàkkoo tibyaana. Seex nag lum la baloo jox la lu ko gën. Mu ne boo jàppee ba sell, jàng 10 jawharatul kamal ak ñaar, xëy na ci siyaare wëli yu yëpp fi nga toog, Yàlla bindal la yoolab ku siyaare wëli yu yëpp yu dunda yu génn àdduna ya, mi la dul aadama ilaa yawmina haza. Ba boo ci xéenee yonantu ya yëpp tamit ci biir 10 jawharatul kamal yeeg ñaar, da nga xam yool booba noona. Xam yoolab koo xamee na nii dem na Makka, dem na Madina, dem na fële Palestine, dem na Bagdad, dem na fu ne ca gaay Yàlla ya, siyaare leen ci 10 jawharatul kamal ak ñaar, matul 5 minutes mu jeex, nga xam yool booba noona. Kon bam la bàyyee loolu yi, dafa la ko remplacer loolu lii mu gën a yomb, gën a jàppandi lool. Wëli wee nag yonantu yo bokkul ci wëli yu laa la wax. Yonantu yëpp mën nga leen a siyaara, siyaara ak tëbbu, ndax ñoom ñoo jox leer Seexu Tijaan, ñoo ko ëpp leer fuuf. Waaye day bañ ngay niitlu ci ku la xam ne mënul laa niital. Te moom nag tariixa bi boo ci xasee baax bokk, yaay yokke ka ca biti, mais ki ci biti mënutul laa yokkati.
Moo tax mu tere la ko. Loolu tamit amul benn borom kër gu ko bëgg, amul genn borom kër gu joxe dépense ak nu dépense am ba mën a ne. Yow njaboot nga xeebal ko bay dem di jiiroo beneen dépense ab borom kër keneen, du ko neex. Kon nag boo xamee kilifa gu day ni Seexu Tijaan mu jox la dépense bu day ni salaatul fatiha, astaghfirullah, laa ilaha illallah, doyloo ko ndax doy na. Bul dem di jiiroo ci dépense ab keneen, kooka lam xam doy na ko, muuru ñeneen la, waaye mënoo muurloo sa muur ak muuru ñeneen. Loolu lépp bañ nga yàqu la rek. Ndax soo fi demee di siyaara ji beneen waliyu boo bokkul naanuwaay bi le, mën naa xam nga naw ko ba xeeb sa sëriñ bi, mën naa xam nga xeeb ko tamit ngir sa sëriñ bi, te yooyu yëpp bu ci xam nga yàqule. Kon ku xas seddu dafay gëmm, waaye koo gis muy yàqule rek mooy sa taalibu bu weex bët. Dana dem ba dal ci kaw lu xées, du ko mën a baxati, loolu du ko ba mu xëy torox. Waaye dangaa war a doyloo tabaarakallaahu cër bu rëy bi Yàlla sédd sa sëriñ te mu doy lool. Loola boo ko doylooxee li nga bëgg lépp di ko sàkku ma nga ca biir loola. Su ko defee la nga bëgg nga am ko. Waaye fu ne nga sànni sa bët, fu ne nga sànni sa bët ba mel ni ak gëléem ma ngay lekk ci garab gile, waaye xelam ma nga ca garab gële, doo jariñu ci gile, doo rek jariñu ci gële. Kon wala yasooru bu mu nemmeeku di siyaare siyaare istimdaad waliyan waliyu mutlaqan buñ joyal abadan faw, dafay bañ la nekk ci Jawaahirul Maani bu njëkk ba, mooy si waliyu buy dund lañ wax, waaye buy dee bokkut ca, moo tax mu dàq andi la mutlaqan ñëpp laa wax. Hee xaytuma daanaa fu ñu mën di nekkee nag. Ñeenteel ba wala juróomeel ba mu waa ñeenteel ba ak juróomeel ba la tënk, mu ne dawaamuhu ak dappetoom salawaatil xamsi juróomi julli yi, maanaam rabiuha mooy ñeenteel ba. Dawaamuhu ak dappetoom salawaati julli yi xamsi yi juróom, rabiuha. Julli juróom yi doo faat benn waxtu ca suba ba gexe yépp nga jullee ko ca waxtu wa. Maxal jamaate ànd ak mbooloo ma laa wax nag, ca mbooloo ma. Fil awqaati sàmmuxante waxtu yi idd maanaam ci dappetu ndaw bu jafe. Ñeenteelu sarta ba mooy julli juróom yi, di defee julli juróom yi ca mbooloo ma, ca diggante suba tabaarakallaahu ba gexe, bañ a faat wenn waxtu, te waxtu wu ne ba nga koy julli nga jullee ko ca mbooloo ma. Soo xamee nganta nga door a julli yow kenn, waaye nganta kenn du ca dëkk. Nit ñi nag li gën a bari ci ji jamono mooy créer ngant rek, waaye fekk ngant taxawut. Yooya boo ko defee doo mën a dem. Kon nag tijaan suróot yépp man jàpp naa ne bokk na ca ba ca gën a jafe mooy julli ji mbooloo ca mbooloo ma. Te loola tànka mënoo ko, mataloo ko, doo mën a nekk tijaan. Moo tax Seexu Tijaan ci dundam amoon na benn taalibe, mu ne ko man de sama problème mënumaa teel a xeew, waxuma dem ca mbooloo ma, balaa maa julli rek suba gi fekk na mbooloo ma julli nañ ba pare. Mu ne ko jox ma sama kurus gi, yow jàppandiwut ngay mën a bokk ci sama tariqa bi. Kon nag bala ngaa mën a nekk tijaan day fekk nga nekk jullit piir, ci ngay mën a nekk tijaan piir. Bañ nañ ko ba wirdo ya fa nekk ca gannaaw julli ya, bu waxtu wi xasee jot ca tàkkusaan, feek julli woo tàkkusaan doo mën a wirdo wirdoo ngoon, doo mën a wasifa wasifaaw ngoon. Waaye naka noonu tamit saa yoo xamee ne nii lu ñuy tuddee kii gexe kii kon suba jot na, feek jullee goo te gexe ci jullee goo kon suba gi comme waxtu wi teew na, doo mën a wirdo wirdoo suba, doo mën a wasifa wasifaaw suba. Kon nag li muy tekki ngay nekk jullit piir door a mën a nekk tijaan piir, waaye yooya benn bu ca manqué rek doo mën a doon loola. Kon loola mooy sarta ba. Kon julli dafa foor, Yàlla digal nañu nañ ko wattu ci xaafizu ala salawaati, digal ñu nañ sàmmwanteeg waxtu wa ci inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta, digal ñu nañ ko defee ca mbooloo ma ci war ko maa raakiin. Yonent bi ne benn julleeg mbooloo xëppee na julleeg kenn 27 daraja. Kon loolu war na tax nag nga dem fonk julleeg mbooloo di ko defee ca mbooloo ma, mooy ñeenteelu sarta bi, ku koy mànkil dëkk ca mënoo nekk tijaan. Moo tax mu ne dawaamuhoo ak dappetoom salawaati julli ya xam si ya juróom, raabiuha mooy ñeenteel ba, maal jamaate ànd ak mbooloom fil awqaati ci waxtu idd maanaan mbir muy nekk ci dappeto, kooku mooy ñeenteel ba.
Maam Xalifa ne juróomeel ba kasaa naka noonu lu soomu umóori shar'i mooy taqoo mbooleem ndigali sariya yi, lépp lu sariya digle nga nekk ca, lam tere nga bàyyi ko. Boo ne tijaan laa baal sàcc, sariya tere na ko ci wa saariqu wa saariqatu faqataw aydiyahuma. Boo tee ne tijaan laa bul njaalo, ab tijaan du njaalo, wala taqrabu zina, alquran tere na ko. Boo ne tijaan laa bul fen, allah laanatullahi alal kaasibiina. Boo ne tijaan laa bul xor, boo ne tijaan laa bul jëw, boo ne tijaan laa bul rambaaj, boo ne tijaan laa bul dagg bokk, boo ne tijaan laa bul ñaawal jëmee ci nit ñi, ci wax, ci jëf, ci pas-pas. Boo ne tijaan laa da ngay joxe asaka, boo xamee alal da ngay dem Makka, su la fi weeru koor fekkee nga wér da ngaa war a xoor. Boo ne tijaan laa da ngay taqoo jàng alquran. Boo ne tijaan laa da ngay jokk say waajur fonk leen mu gënal leen ku dul ñoom. Boo ne tijaan laa da ngay seeti ku feebar. Lépp luy ndigali sharia yi da nga caa war a nekk, waaye sànni fële sharia ba ne bëgg a wan ne tijaan laa manta ne. Tariqa du dara, mbaxana rek la. Mbaxana nag nit ki mën na koo yóbbu, mën naa dem saa mu sol mbaxana, waaye nag yére yi ngay war a sol pour génn nag kooku mooy sariya. Kenn du génn ci àllab kese, boo ko defee ñëpp joxoñ la ko, waaye leen nag complément rek la. Moo tax nit ki mën naa ñàkk tariqa dem aljana, waaye mënoo ñàkk sariya dem aljana, boo koy baxi di dem safara. Moo tax maam Xalifa ne mbooleem ndigali sariya yi nga takkoo ko di ko wattu ci yëma tudd ak yëma tuddut, kooku mooy juróomeelu sarta ba. Moo tax mu ne wa bi taallumi ci xamlu hada charte bi sarta xad saanaa rafet na de, xad saanaa rafet na bi taallumi ci xamlu hada sarti. Ki tijaan bu ne dafa war a géeju ci sariya jéem koo xam. Tijaan du gàtt xaliwa. Xam-xam boo ko ñàkkee nga dajeeg ab baadolo ku bon mu jaayal lu xam-xam jërut, soppi boppam tabaarakallaahu mbëtt, soppi la gunóor di la dundee. Ko defee na nga torox, jaayee na la xam-xam loo xam ne xam-xam jëru ko. Te boo xamoon xam-xam rek da nga bañ lu bari ci lu mu lay teg te fekk jëru ko. Moo tax kon ab tijaan dafay war a jàng ni Seexu Tijaan hubbee tiitar bale ifaadatu ahmadiya borom hubbee ko ko lu ngeen déggati ci man peese leen ko sariya, bu dëppoo man bu dëppoo du man. Kon kuy peese day fekk nga xam poids. Kon loolu li muy dégg, li ñu ci déggee mooy ne kuy dugg ci tariqa bi da ngaa war a jàng. Tariqab xam-xam la, tariqab gëstu xam-xam la, tariqab yokku sa xaliwa la. Moo tax maam Xalifa ne sart yi ma wax yëpp baax nañ, waaye bii fexe ba xam ko mooy umuru sharia. Loolu lu war a war la, te lu rafet rafet la, lu jaadoo jaadu la. Juróomeel ba mu ne kon dawaamu wuddi malaasi mooy dappetoo sopp sama wéeruwaay bi di Seexu Tijaan xat mi ki mottali wali yu xaami soa, mooy foo toll soppal Seexu Tijaan ki sa xol mooy sa sëriñ. Sëriñ nag sopp ko mooy tax nga mën cee jariñu. Sopp nag balaa mën a jariñ day jur topp. Waaye ñu ne ku bëgg Seexu Tijaan yëkkati sa loxo sa kaw nga daanu ñu tudd ko, loola cala, waaye du moom. Sopp dëgg mooy ji jur topp, waaye sopp bu jur topp jëriñu dara. Seexu Tijaan nag ku ko topp da nga jub, ndax maamam lañ waxoon ne wa in tutii'uhu tahtadu, bu ngeen ko toppee jub. Moom mi tamit koo topp jub, ku ko topp ci li muy digle, la muy wax, la muy jëf, foo nekk yaa fay gën a jub. Waaye ne Tijaan laa, maa sopp Seexu Tijaan, tuddee naa ko sama doom yi, tuddee naa ko sama kër gi, tuddee naa ko sama école yi, tabaarakallaahu. Waaye lu naqari nit boo jëflanteeg moom gis ko ci yow, yaa ngi njaalo, yaa ngi sàcc, yaa ngi lekk xali jàmbur yi, yaa ngi trian, soppoo Seex. Boo ko soppoon topp ko. Innal muhibba liman yuhibbu mutii'u la saa'ir ba waxoon. Nga sopp Seex ilal mamaati ba dee li aj laay ngir Yàlla nag, sopp ko ngir Yàlla, ndax ngaa sopp ko sopp Yàlla. Mawlaana Yàlla mi suñ kilifa. Kon lii mooy juróomeelu sarta ba. Waaye nag walil xalifati aji nekk la ñeexal xalifaab Seexu Tijaan ci firi mu njëkk mi, walil xalifati aji nekk la ñeexal maam xalifa maali cheikh li ñeexal cheikh jumlatuhu mboole seen minal xuquuqi ci xàq yi maa taasimi ànd ak màggal imkaanan ci jàppandal. Waaye kuñ ne la xalifaab cheikh la, bépp xorma boo daan jox Seexu Tijaan boo ko ko joxee rek xegg na. Képp kuñ la maa kii xalifaab Seexu Tijaan la nga doxadal ko rek, doxadal nga Seexu Tijaan. Maam xalifa wax na ko, waaye walil xalifati ji tawriya la, mën naa nekk maam xalifa. Maanaam boo ne damaa bëgg Seexu Tijaan, da ngaa war a bëgg maam xalifa, ndax xalifaab Seexu Tijaan la. Moo tax boo ko xas nekk xalifaab cheikh, même buy wax ak yow ngaa war a dagg sa wirdo wi.
Donte moom mayut la wirdo, ndax ki ku nekk xalifaab Seexu Tijaan rek sëriñëpp, képp ku aju nga ci tariqa bi, koo may wirdo ak koo mayut wirdo yëpp yaay sëriñam. Tax maam xalifa ñi may wirdo ak ñi may wirdo yëpp mooy seen sëriñ. Kon nag ku mel noona yor maqaama booba, Maam Alaaji Abdoulaye Niass am ko, ma Haji Malick ak ñu mel ni ñoom, te kàngaam yu rëy yooyu am ko, ku leen doxa dal Yàlla fudd sa ndigg, ku leen doxa dal dagg ci tariqa bi. Xaq yoo war a jox Seexu Tijaan moom boo leen ko joxee xegg na ca Cheikh. Moo tax wax na ko sax ci beneen wàll: wa kullu alladi qad kaana li cheikhi waajiban gada waajiban ba'dahu lil xalifati. Maam xalifa wax na ko ci beneen xasida. Kon nag walil xalifati aji nekk la ñeexal xalifa, te mooy xalifaab Seexu Tijaan, maa li cheikhi li ñeexal cheikh jumlatuhu mboole seen xuquuqi ci xaq yi maa taazimi ànd ak màggal imkaan ci jàppandal. Lii mooy jur ba tey juróomeel ba lay tasyil noonu. Juróom-benneel laa yi amoon duxulu makkara njayam Yàlla. Xaala wax na cheikhu cheikh sadis waa mooy juróom-benneel ba. Képp ku sopp ku jàpp tariqa bi doo xoolu njayam Yàlla. Waxoon naa la sànq ne ku jàpp tariqa bi dee ci gëm Yàlla. Ku jàpp ci tariqa bi xaq boo amee nit Yàlla la koy fayal ca magasin yi yoom ya. Képp ku jàpp ci tariqa bi booy dee yonentu baa ngi teew. Ku jàpp ci tariqa bi jëf ju nit jëf balañ koo fay fay la ca. Min kulli fardin wa masnunin walaw raqadu min ajlihi qad atatna haadihi tuxafu. La maam Xalifa waxoon yooyu yëpp na nga sukkandiku ca di trian, di sàcc, di njaalo, di wax wax ju bon, bala ngaa dee dagg ci tariqa bi. Boo ca daggee bala ngaa dee dee ci kéeféer. Njayam Yàlla kenn du ko hóolu. Keroog bañ la waxee ne ku def nangam am nangam, keroog ba nga ko defee nga gën a war a ragal. Yonentu Yàlla Muusa li muy baax baax xooluwut njayam Yàlla. Yonentu Yàlla Adama xooluwutoon njayam Yàlla. Aboubacar mi gën ci xeet yi dafa daan wax ne du ma xoolu njayam Yàlla fekk hubbi luñ ma aljaana ne ma bisimilah. Su ñu ma bisimilah sax sama ndeyjoor ba jiitu du ma xoolu, maa xamut càmmooy bi fekk si wala ndeyjoor bay fekk si at. Mën nañ maa wax dëppal di, ndax sama maam Adama duggoon na génnaat, moo tax kon du ma xoolu. Moo tax kon Yàlla ne laa ya'manu makra llaahi illal qawmul xaasiruuna, ñu perte ña rek ñooy xoolu njayam Yàlla. Kon lépp luñ la wax ci tariqa bi ci ay ngëneel, def ko muy fondation nga tabax mu jëm ca kaw, waaye bul ko def muy ab lal nga tëdd ca, boo ko defee doo jëriñu. Moo tax mu ne laa ya'manu duxulu makkara njayam Yàlla. Xaala wax na Cheikhu ne Cheikhu Tijaani sadis waa mooy juróom-benneel ba, waaye laa ya'manu duxulu makkara njayam Yàlla moomu illaa xaasirun, lu dul ku perte xaanaa koo xam ne xoru na. Wa tarkuhu ak bàyyam sabba saaga Seexu Tijaan muy ŋàññi ko, wa baxdaa ak mbañeel, wa naxwahuma ak ñaar yu niroog moom bi jaani bi cheikh ci wàllu cheikh xat jaa dikk na saabi an di juróom-ñaareel baanaa loolu biir na. Soo ne maa jàpp tariqab cheikh nga ŋàññi Seexu Tijaan dagg ci tariqa bi, nga ŋàññi nga bañ ko ci sa xol dagg ci tariqa bi. Bul ko bañ, bul ko ŋàññi, bul ŋàññi ku bokk ci moom, moo xam ci ban la, moo xam ci xol la. Awlaadul qalbi yëpp baleen, alwaadu tasabub yëpp tamit baleen, bu leen ŋàññi. Boo leen ŋàññee rek dagg ci tariqa bi. Idmaanu ko sag dappetoo al wirdo, wirdo wi tuulal umri giir ak dund, foo tollu di wirdo suba ak ngoon. Saaminuha mooy juróom-ñetteel ba, keroog ba nga ñaanee nga commencé war a wirdo. Waaye man de maa ñaanoon tariqa bi, aj naa ko, aj mu jëm fan? Astaghfirullah, salaatul faatiha, laa ilaaha illallaah, luñ cay aj? Ñaan ba pare denc ci, kon li nga ñaan loo ca doon denc? Mi ngi mel ni ku dogalu jàtti, ki ñaan tariqa bi mooy ku doglu jàtti ñoo xem. Ruuj lu ñi ruuj ba pare Yàlla ja taw, mu ne ah man de bayuma, kon loo doon dogloo jàtt ji? Fi caaxaan la. Wala mu mel ni ku hubbi compte banque, ñu jox la numéro ya te versé woo, bu yàggee maanaam ñu tëj compte ba. Kon yaa hubbilu compte banque ci astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, commencé di verser ca saasa, di verser salaatu ala nabi yu bari, di verser laa ilaha illallah yu bari, di verser istighfar yu bari, ndax boo ëllëgee nga mën a am payoor goo xam ne bëriwaay ga Yàlla rek mooy xam na muy toll, waaye mbindeef lottu na ci man koo melal. Waaye ñaan naa tariqa bi, denc naa ko, foo ko teg? Man ta ne su fekkee da nga koo ñaanoon denc ko ngir ak doxa dal, su ëllëgee boo ko bëggee da ngay ñaanaat. Ñu ne soo ko ñaanoon nag xat tax ba mënoo koo jëfandikoo, xat a tax, su boobaa nag boo ca bëggee delluwaat da ngay beeslu rek nga continuer demaat. Boo demee ca laaj yi maam Alaaji Malik, maam Alaaji Amadu dem di ko laaj ca téere ba, da nga ca fekk maanaam asila yooyu ak ajwiba yu xam solo yooyu nga xam ne maam Alaaji Malik Moo koy tontu maam Alaaji Amadou Dem. Waaye daal li ma bëgg a wax daal, yaa ñaan, wax dëgg Yàlla, li nga ñaan commencé rek nga di ko jëfandikoo. Waaye léeg-léeg nga dem ci àll bi, kii ne man de ñaanoon naa wirdo waaye commencé guma, dama koo xaj. Ma ne ba kañ? Xaj xaj astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, luñ cay xaj? Rawatina jamono jii ni bàkkaar bëree ba boo xoolee gis, boo dégloo dégg, boo làmbee daj, te kenn mënu caa mucc, ñëpp a tooy, gën a tooy rek a fi ne. Su boobaa kon nag la ngay ñaan loo cay xajati, demal nga góorgóorlu jéem a gaaw jëfandikoo li ngay ñaan nu mu gën a gaawee ak ni mu gën a bëree, waaye deesut koo denc. Ab tariqa sàkk ko ba pare di ko denc, loo cay waxate? Mu ngi mel ni ku tuub rek dugg ci lislaam, ñu ne ko bisimilah, mu ne damaa xaje gum julli yi ba ca kanam, wala damay xaj xoor yi ba ca kanam. Xam ngeen ne kooka du dara, du tus, dafa gu dara. Kon nag boo ñaanee tabaarakallaahu, góorgóorlu la nga ñaan nga di ko jëfandikoo. Ndax kat nga mën a xam ngëneel yu rëy la, te ngëneel ya ca nekk boo ko ñaanee di ko jëf, ngëneel ya Yàlla rek xam ni mu toll. Yastaxfirul muridu biltisaami 90,000 wa gadan fil aami. Sa astaxfirullah yi nga def ci xat mi yëpp boo ko doon calculer rek 100,000, tabaarakallaahu, xoolal ma la muy doon par at, nga xam ne kon boo ko ñaanee perte nga. Bis boo ñaanee tariqa bi ba pare ñi may la ko, xat mi yëpp li nga jéggalu Yàlla buñ ko calculer woon 90,000 la, dégg nga, ak 4,800. Mooy lii tijaan bi di wax astaghfirullah par xat. Boo ko calculer woon sa verse compte booba denc nga ca 90,004,800. Waaye ki gën a bon ci nit ñi gën a soxor, boo ko tooñoon ne ko baxal ma, baxal ma, balaa fukk sax mu ne baxal naa la. Rawatina nag kii nga xam ne moo tuddee boppam ne innahu huwal baru rahim, nga ne ko baxal ma, baxal ma, baxal ma ba muy 900,000 ak 40,009 ci xat mi. Waaye xam nga ne kooku jéggal na la. Istaghfir rabbakum innahu kaana ghafaaran. Salaatu ala nabi yi nga def ci at mi keroog ba nga ñaanee ba at mi dellu si, kooku 100,000 la ak 10,008 ci at mi ak 260. 100,000 ak 10,008 ak 260 ci at mi. Yonent bi ne ku julli benn yoon ci man, Yàlla julli ci yow fukk. Fukki jullee Yàlla kenn fa xam ni mu toll. Nga def fukk Yàlla def 100, nga def 100 Yàlla def 1000, nga def 1000 mu ne sama mbagg ak sa mbagg dañu ruuxaloo buntu aljana, xaw ma yaa may njëkk a dugg, xaw maa lay njëkk a dugg. Ma ne nañ dugg rek, bu xeboo njëkk ñoo dugg. Boo defee laa ilaaha illallaah yi nag ci xat mi, 100,000 laa ilaaha illallaah ak 9,800 la ci xat mi yépp. Suñ benn baayu daara bu baax, sëñ Aliou Sakho, yal na Yàlla yokk leeram, way ko ne yastaghfirul muridu biltisaami 90,000 wa qadan fil aami ma salaati ala xayril bashar 100,018,260 wa yaskuru laal aliyal makin 100,809,000 min al hëyhala. Lii mooy lii tijaan bi versi ci kontam bi par xat. Kon yow boo toogee ñaan 2 at, 3 at, 5 at wirdu ko perte nga. Moo tax tariqa tijaan bi ku la ci mag moo la mag, donte yaa ko mag. Lu jar a bàyyi xel la, bu ko kenn dencati, nàmmu leen kurus yi diggante yàggut. Nit foog mu def dara, fokk nit nekk ci coono, waaye fexe ba nekk ci coono buy jeexal coono moo gën nekk ci coono boo xam ne day jur coono. Te nit jëmut fenn, ngay toog ba ci kanam nga jug taxaw, taxaw doxaat, doxaat ba ci yàgg nga tëdd, jugaat di doxaat, jëmoo fenn. Ku jëmut fenn nag fay fexee def dara. Kon nag ku fi nekk ci lu dunul dara dana dem ba dox sa digganteeg li doon dara. Kon nag nañ ci góorgóorlu, bu ñu wóolu njaayam Yàlla, buñ jëlee tariqa bi, buñ ŋàññi seex, buñ bàyyi wirdo wi mooy juróom-ñetteel ba. Wal i'tiqaadoog fas noonu ne wirdo wii, salaatul fatiha bii ci Yàlla la baxee ko, nose gii yonentu bee ko noseel jox ko Seexu Tijaan. Moo tax seex bu taxawee ne man gis naa yonentu moo ma jox wirdo, nga ciy weddi, loo cay weddi? Nit a wax ne gis naa nit di yonentu bi kat dafa ne gis naa Jibril moo ma jox alquran. Foofa kat nit a wax ne gis naa malaaka. Bu nit ne gis naa malaaka nga mën koo saxal, bu nit ne gis naa moromam nitam war nga koo mën a saxal.
Boo ko weddi woon yonantu bi nga weddi ko mbaa nga weddi Cheikh yonantu bi, même bu ñu waxutoon ne gis naa Jibril, lim ñu andil ku gisul Jibril mi gis Yàlla mënu ko andi. Moo tax bu ko waxutoon ñoo koy wax ne ko gis nga Jibril. Seexu Tijaan tamit lim ñu andil, bu ñu waxutoon gis naa sama maam moo ma ko jox, billaahi ñu ne ko gis nga yonantu bi. Ku gisul yonantu bi mënta andil lim ñu andil. Kon nag jërul weddi. Ah, Seydina Omar a njëkk a wax, Seydina Usmaan a njëkk a wax ne gis naa yonantu gannaaw bi mu sàngoo suuf. Imaamu Maalik wax na ne gis na ko, mosuma fanaan génn guddi ci Madina du gis naa yonantu bi. Maa bittu laylan fil madina illaa raaytu rasuulallaahi fiihaa. Hasan al Basri wax na ko gis na ko, taabii yu la. Gis nga ko te imaamu Yaafi yu taabii yu la gis na ko. Abi Jamrata gis na ko. Naka noonu imaamu Saasali gis na ko. Imaamu Suyuti gis na ko ca Qaahira ba mu def ak moom musaafaxa. Shaa'ir ba ne wa saafaxa Suyuti inda Qaahira bi yadi nabi Taahira. Demeet noonu nga koy toppee ba ci suñ gaay yàlla yi gis nañu yonantu bi. Yow nag ñàkk gi nga ko ñàkk gis bu mu tax nga ne gisuñu ko. Gisuma kay ko ne sañ na ko, waaye gisuñu loolu ku maandu du ko def. Te yonantoo saxal xadis bu ñu koy gisee, man ra'aani fil manaami faqad ra'aani haqqan fa inna shaytaan laa yatamathalu biya. Waxaat ne man ra'aani fil manaami fa sa yaraani, waxut saw fa yaraani, fa sa yaraani la wax. Xemaat ci tamit fil yaqaza. Yooyu baat boo demee tabaarakallaahu, borom xam-xam yi mel ni Suyuti yu imaamu Nawawi yu niñ ko firee mooy mun a gis ga àdduna lañ ci namu duut àllaaxira, ndax àllaaxira ku ko géntoon sax da nga ko gis. Comme jullit nga texe nga rek da nga dem da nga gis yonantu bi. Kon wala tajibul contre bul dikkee binti xaadin ci contre, ñàkk a contre Seexu Tijaan, bañ a contre wirdo wi, bañ a ànd ak ña koy contre, kaana nekk na ashira di fukkeel ba. Ñu ne ko lu tax maam Xalifa? Mu ne is ngir munkirul awliya, kii weddi waliyu, xat xaasa làq na xusraan ak perte. Billaay waliyu yàlla ku leen weddi perte. Seen jëmm yàllaa ko tooke, ku leen laal torox. Koo gis muy rek muy weddi waliyu, la gën a néew ci la ko yàllay fayee balaa dee, yàlla rekki gëm yàlla ga mu dee ci kéeféer ñi sang sang jullee seede, fekk ab xéeféer lañ ko defal. Loolu mooy la gën a néew ca lañ leen di fayee. Laajal imaamu Dusuuqi waaja ko weddi woon, saaga ko, wax ko lu bon, mu bind ko ab xasida, ba mu ko liiree benn fett moo génne ca xasida ba jam ko ca xol ba waaja dee. Moo tax kon gaa yi yàlla yi kenn du leen weddi. Yàlla wax nañ leen topp wa atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri. Seexu Tijaan mu ne ulul amri mooy waliyu yàlla yi, kenn waru leen a weddi, dañ leen war a topp. Kon nag ku contre nitu yàlla torox, seen jëmm yi yàllaa ko tooke, ku ko laal xal ko. Moo tax mu ne kon bul andi contre ci gaa yi yàlla yi, ñi ci biir tariqa bi ak ñi ci biti ñëpp, bu ca bañ kenn. Fukkeel baak benn mooy wa kawnuhu ak nekkam wajada di am is na ndigal sayaha gu wér bihi ci wirdo wi min qudwatil kumuli kulli, mu bàyyi ko ca royteefu ñëpp muy Seexu Tijaan haadil asri mooy fukkeel baak benn xat jaana. Bala ngaa mën a wirdo nga amee ca, nga am ca ndigal lu wér a wér a wér a wér. Su ko defee boo xam ne dafay jokk ba ca Seexu Tijaan mooy tax nga mën a nekk Tijaan. Kon da ngay dem ci ku am ndigal mu jox la nga door a wérd. Waaye tey boo toogoon ne wirde yu astaghfirullah la, salaatu ala nabi la, laa ilaaha illallaah la, ñëpp a ko bokk, maa nga ca, du ma ko ñaani kenn, du tax nga bokk. Xam nga ni mel, mi ngi mel ni mbedd mi ñuy bale, nga wut bale gu gën a gudd, njëkk a xëy nit ñi di mujj wàcc nit ñi. Bis bu demee ba mairie bi fay ña doon bale mbedd mi, duñ la ci boole, dañ laa embauché wut, waaye nag mën nañ laa mosal. Kon nag boo bëggee Seexu Tijaan embauché la, da ngay dem ci ku seex embauché mu jox la ndigal, mu signé la contrat ba. Te loolu jaayante rek la, jaayante fi lañ ko fekk, yonentoo ko njëkk a def ci ñaari xadiis a ko tegtalee. Seex Omar Fuuti andi na ko ci Rimaax, mu ne yonentoo ñëw fekk saxaaba yi toog, mu ne leen ndax hal fiikum gariib, ku tumuranke nekkul ci yéen muy ab yahud? Ñu ne ko déedéet. Mu ne tëj leen buntu yi. Ñu tëj buntu yi, mu ne wax leen laa ilaaha illallaah. Ba mu paree mu ne yow yàlla yaa ma yónni woon ci baat bii ma jotal ko, yaa ma ci dëxal, ku ko wax nga jéggal ko. Gaa yi wax ñii wax nañ ko, jéggal leen seeni bàkkaar. Ñooña keroog lañ yëg ci laa ilaaha illallaah luñ mës a yëg. Waaw, laa ilaaha illallaah bi ñëpp xam, lu ci xaajowoo tëj buntu ya, lu ci xaajowoo ndax kenn newu fi, fa leen ko doon jox ci ndigal ci secret. Xaali yu tamit ñëw ci yonent bi ne ko dul nii ala aqrabi turuqi ilallaahi wa asaliha la ibaadihi, damaa bëgg nga tegtal ma yoonu yàlla yi ba ca gën a gàtt te gën caa yomb. Mu ne ko alayka bi mu daawamati laa ilaaha illallah, taqoo laa ilaaha illallah.
Fay mu ne ko alayka bi mu daawamati zikri. Aliyu sa ne ko kulluhum zaakiru, ñëpp a ngi wax laa ilaaha illallaah di ñëpp a ko xam. Mu ne ko yee gëmmal, déglu ma ma wax ko, su ma paree ma gëmmu déglu la nga wax ko. Aliyu nee na ci laa yëgee lu ma mës a yëg ci laa ilaaha illallaah. Moo tax ba muy dem ak dem nañ ko mu jox ko Xasan, mu jox Xasan al Basri yu Daawuda Taayi Maaruufa Xarqi yu imaamu Siri yu mu jox ko Junaydu yu, ci la turuq yëkk tasaaroo ba fii. Ba tax maam Xalifa ne laa siriya dëhra abghi wirdahu laa wal Junayda. Kon loolu mooy cosaanal joxe tariqa. Waaye tamit cosaanam ci alquran am na ne lasina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna laa yadullaahi fawqa aydihim. Jaayanteeg ñi fi wuutu yonantu bi ak jaayanteeg yonantu bi ñoo xem. Kon nag jaayante gi jaayante rekk la. Boo ñëwoon ci mag mu day ni maam Alaaji Abdoulaye Niass, mag mu day ni maam Alaaji Mal ne yàllaa wax astaghfirullah nañ ko wax ak salaatu ala nabi, lépp yàllaa ko digle, istaghfiru rabbukum yaa ayyuhal lazina aamanu sallu alayhi afdalu maa qultuhu ana wa nabiyyuna min qabli ak fa'lam annahu laa ilaaha illallah. Damaa bëgg ñëw jaayanteeg yow ci ab lim di ko def par xat, yow moomu def loola yaa gën a pare ngir matal ki jaayantewul ca loola. Kon jaayante rekk la. Kon ñëw rek gaayee def ngay def taxamoo ndigal, bu ñu fayee gaayee la ñuy fay gaayee duñ la ko fay de, fokk nga xam ndigal bala ngaa def, dañ la buuñaa nag wis la. Kon nag fukkeel baak ñaar xiraatun mooy jàng fi ijtimaahin ci dajee fil wasifati ma zikrul urubati ak sikar si hajjuma. Thani asri mooy fukkeel baak ñaar busraana xoonaa suñ mbégte. Maam Khalifa ne fukkeelu sarta baak ñaar mooy di wasifa gi ca mbooloo ma, def xadratul juma ca mbooloo ma. Waaye jël wirdo wi doo dem ci géew wasifa mukk, doo dem ci xadratul juma mukk, doo tijaan. Seexu Tijaan wax na ko asxaabi asxaabul wasifa, sama mbooloo mi samay taalibe mooy ñe dem ca mbooloo ma di wasifa. Wax na bu ngeen xamoon li nekk ci ñëw ci wasifa wa ca mbooloo ak ci xadratul jumaa mbooloo la ataytumuha walaw xabwan, kon da ngeen ko dikkal donte da ngeen di raam. Yow nga xam tànk xam oto doo dem mukk, foo ko teg. Moo tax tijaan bu ne bu jëlee wirdo yoon bu njëkk ba demul wasifa ji, seexu yonantu bay laaj seex diw de moom ñi ngi ko adhéré lu tax ñëwut, mu seex layal la. Bu ñaareel ba ñëwoo seex layal la, bu ñetteel ba boo ñëwut seex yonantu bi dootu la laajati, seex du la layalati. Moo tax ko ñetti yoon rek boo ko tardee rek seex ay yonantu laajatut, seex layatut. Kon nag ñi seex layalatut ak ñi yonantu bi laajatut dañ laajoon kurus kenn xamut nuñ toll. Soo jëloon seen kurus ya jal ko moo raw seko bi, moo raw angaarab seko. Ab tijaan day dem ci wasifa wa. Moo tax sarta yépp ñaara ci gën a jafe, julli gi ca mbooloo ma ak dem di wasifa ca mbooloo ma moo ci gën a jafe. Yàlla nañu ci yàlla dimbale, jàppandal ñu ko mu yombuñu. Fukkeel baak ñett maam Khalifa ne fatlu na nga jàng jawartal kamaal jortu kamaal bil wuddooy ci sababu njàpp kamaalan lu mat. Boo xamee njàpp lu mat sëkk mën ngaa sañ a jàng jawartul kamaal. Loolu nag saalisu asrin mooy fukkeel baak ñett nil te yàlla nga xam xofraana ak njéggal, dafa la koo ñaanal def ko tatmimul bayti. Fukkeel baak ñeent wam na tereel taqaatu xalqillaahi dagganteeg mbindeefi yàlla yi, bul dagg kenn, ab tijaan du dagg kenn. Rabiu asrin mooy fukkeel baak ñeent siyema rawatina man ñi nga xam ne xat kaanaa dañoo bokk bi wirdi xut bi ci xutbaay ci wirdo Seexu Tijaan. Ku bokk ci tariqa bi boo ko daggee dugal nga naqar ci xolu yonantu bi. Moo waxoon Cheikh ne ko sa taalibe yi nañuy bëggante, bu ñuy lorante di bañante, loolu dafa may métti man yonantu. Boo daggee ku nekkut ci tariqa bi tamit yàlla jéppi na la, yonantu bi jéppi na la, gaa yu baax yépp jéppi na la. Kuy dagg bokk di dagg nit ñi mënoo bokk ci tariqa tijaan. Tariqa tijaan yombul de, jokkal ñépp, yonantoo ko njëkk a digle. Sil man qataaka wa aati man xaramaka wa ahsin ila man asaa ilayka. Kooku mooy makaarimul axlaaq, ku ko manta ne mënoo nekk tijaan. Ba ca tegu kasaa naka noonu taxaawoonoo doxa dal ka taxiiri ni ki yéexee mahlakatun dafay bijji alkande. Fa xaamisul asri mooy fukkeel baak juróom, dégg nga, xayrul usri laa wax nag ci lu dul ngànta is jaanaa bam ñu dikkalee. Fukkeel baak juróom mooy bul yéexe tariqa bi, xaar ba muxtaar ma paase ngay door a wirdo ca moo daruur yu ba wala ca biti wirdo wa, ca biti waxtu wa, ci moo xam suba la ngoon wala wasifa la, dafa lay doxal. Ku yéexe tariqa bi sa mbir tardé, ku yéexe wirdo ca waxtu wa ba mu génn ngay door di wirdo sa mbir yéex, sa mbir tardé. Mbiri yàlla yi ku ko doxadal sa mbir doxadi. Kon nag muxtaar ma mooy foo sëlmalee suba rek wirdo suba nuyu na la, wasifa suba ñu nuyu na la ba 11h, foofu mooy muxtaar mi, foofu lañ bëgg nga wirdo fa wasifa fa. Daroor yi ba commencé fa 11h ba jant bi sox.
Bu tàkkusaan bi commencé, boo sëlmalee tàkkusaan, wirdoo ngoon nuyu na la, wasifa nuyu na la, bu la ci neex jiital. Maam Alaaji laa gis ci téere bi mu ne wirdo lañ war a jiital, du kaa teg wasifa, mu ne bu loolu amut du baax. Su ko defee tamit ñoom ñaar ñu la ñoo la nuyu ba gexe, fa la muxtaar ma xem daruuri yu ba commencé gexe ba fajar xar. Bu paasee ci ñaari waxtu yi jant ba sona, fayal wu suba wa, fajar xar na, fayal wu ngoon wa, ca wirdo wa ak ca wasifa wa. Xamoo benn nganta ngay xaar ba gannaaw gexe ngay door di wirdo mbaa ngay wasifa, dafa lay bijjal alkande. Xamoo benn nganta nga xaar ba 11 heures ngay door di wirdo suba mbaa ngay wasifa, dafa lay bijjal alkande. Xamoo benn nganta nga xaar ba jant ba so ngay door di fay, dafa lay bijjal maanaam alkande. Ngant nag ak créer ngant duñ benn. Yooyu yëpp jar na daw yéexee ko, bu ko kenn defati. Maam Xalifa giiru dundam bu sëlmalee tàkkusaan rek fas wirdo ngoon, noonu la daan def, du wax ak kenn. Gannaaw ba mu waxee Yàlla ba jeexal, door a wax ak nit ñi. Kaza naka noonu tasadduru gongeeku fi i'ta tariqatinaa ci joxe suñ tariqa bi xëyri isnin ci lu duhul ndigal sayhi naqali ba aji wér ki toxal xat baanaa boobu biir ne. Ne waaw, astaghfirullah, salaatul fatih, laa ilaha illallah, ñëpp a ko bokk, luñ ciy laaj ndigal, ku ma ko laaj ma jox la ko. Boo ko defee bala ngaa dee xal ko. Waaw, kooku isnul xaas la, da ngay am ndigal man koo jëfee, xam ndigal man koo joxe. Waaye boo xamul ndigal nga di ko joxe, di gongee kuy joxe, bala ngaa dee torox. Kon loolu mooy fukkeelu sarta bi ak juróomeel ba, mook bee ñoo ko bokk. Wala mooy fukkeel ba ak juróom-benn. Kon moo tax mu ne saa sarta bi sarta saa di wa asrin mooy fukkeel ba ak juróom-benn. Ata dikk na fi rimaax yi, Cheikh Omar Fouti moo ko indi ci téere bu ñu tuddee rimaax. Man lam yatub, ku tuubut, maata dana dee xusraan ci perte wa kufraan ak kéeféer. Ku ko def bala ngaa dee, Cheikh Omar nee na da nga dee ci kéeféer, dee ci perte, yow mi maye wirdo wi taxamoo ndigal. Su maxtiraamun topp xormaal li man ñeel ñëpp ñoo xam ne musiboo dañ leen askane li cheikh ci Seexu Tijaan. Képp ku ñuy askane ci Seexu Tijaan rek xormaal ko. Xormaalal maam Alaaji Abdoulaye Niass, xormaalal maam Alaaji Malick, xormaalal maam Khalifa, xormaalal ba Alaaji Omar Ndaw, xormaalal Cheikh al Islam, xormaalal ba maanaam tabaarakallaahu Alaaji Amadou Dem, xormaalal Sëriñ Abbas Salla, xormaalal Sëriñ Hadi Touré, na nga ormaal maam Amari Ngoone Ndaak, na nga ormaal mbooleem kàngaam yi bokk ci tariqa bi, ñi ma tudd ak ñi ma tuddut, bu ca bañ kenn. Koo ci ne kii laa ànd ak di parparloo tax nga bañ kële, dagg nga ci tariqa bi. Kooku amul werante, nañ ko bàyyi. Seexu Tijaan ci dundam ñaari muqaddamam seeni taalibe jotee nañ ba ñëwee ci Seex, Seex ne man arafani fal yaarif nii wax di ku may xam na ma xam man kenn. Tariqa bi benn sëriñ la xam, ñi ci des ñëpp taalibe lañ. Bu Seex téye robinom bi ñëpp mar, kala jox doxoo taalibeem, kala jox sax yaag moom yëpp taalibe Seexu Tijaan ngeen. Bu Seex feeñee ñëpp folleeku. Moom fa jàng luy tax rek Seexu Tijaan feeñ, mayal boppam tariqa boppam bile ca ab taalibe boppam, lu ci sa yoonati. Bam lay jaral nga naan sama sëriñ bee mel nii ak moom mel na le. Bu ko sa sëriñ bi melee te yow meloo ko, lu mu jariñ? Baax le te yow baaxoo, lu mu jariñ? Baax lañ la sant, mais santun la baax le. Baax lañ lay laaj ëllëg, mais kenn laaju la li nga baax le. Li nga baax le duñ la ko laaj, li nga baax le lañ lay laaj, mais ñi nga baax le kenn du lañ laajal la ko. Laha maanaam tilka ummatun qad xalat laha maa kasabat, mais lu mu wax wala kum maa kasabtum. Waaye nga nekk fi di xuloo di tàndaas ki ñi nga baaxle, jéema koo xëccoo kursu ci li nga baaxle, du la jëriñ tus. Moo tax kon nag xormaalal gaay Yàlla yi. Moo tax maam Xalifa ne ahlu xusuus ci ñooñ jagleel ña xosmaa ñu bu màgg ba lahum ñeen rutubun ay daraja. Kooku fa saabixoon mooy juróom-ñaareel ba'da ashrin gannaaw 10 lil te Yàlla nga am fay daan ak bëbb. Ahlul xusuusiya googa maam Xalifa bokk ci. Góor ak di nekk góor ak Yàlla gu tedd. Soo ko bañee bala ngaa dee dagg ci tariqa bi, kenn mënu ci dara. Soo ko waxee lu bon bala ngaa dee dagg ci tariqa bi, boo ko daggee bala ngaa dee dee ci kéeféer, kenn mënu ci dara. Tahaaratu gis mi laab ak jëmm wala aswaabeeg yére yi in qudir ndem xattaneef na ko taati dana dikkal la saamina asrin 18 si te Yàlla nga doolee ko imaanan ci ngëm. Ahlu sunna d'accord nañu ngëm day dooleeku, mi ngi dooleeku comme jëf yu baax yi ni muy dooleekoo, day wàññeeku, mi ngi wàññeeku comme jëf yu baax yi ni muy wàññeekoo, jëf yu bon ya dooleeku rek foofa lay wàññeekoo. Foofa tamit kon ci sababu jëf yi ci lay dooleekoo, ci lay wàññeekoo. Kon nag laab ak jëmm ak yére moom ngay def bala ngaa wirdo, laabal ci xadas, laab ci xabas, suturaal sa awra, jublu penku, tooginu kuy julli door a mën a joxe wirdo. Dana ko wax maam Xalifa boole surutu kamaal yi ak surutu sixa yi.
Moo tax mu ne kon nag kasaa naka noonu makaanu place ba nga xam ne tajus yaa ngi toog zikri ngir sikar, place bi ngay toog dafa war a laab. Fii ci moom taasi'un mooy juróom-ñeenteel ba'da ashrin gannaaw fukkeel nil te yàlla nga xam ridwaana ngërmande yàlla. Xisruuna ñaar fukkeel ba min haa ci moom juluusu xayri si safarin mooy toog ak ku tukkiwut. Ku tukkiwut yi ngaa war a toog booy wirdo mustaqbilan mbir ngay aji jublu xibla xaadi an ngay aji toroxlu lillaahi mawlaana mi suñ kilifa. Jublul penku, nopp bul wax, place ba laab, sa yére yi laab, nga xamee njàpp lu laab, boo xamul njàpp nga tiim toog commencé sa kurus gi di téye par per gannaaw bi nga xubbee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim jàng fatiha. Su ko defee yéene ci sa biir xol bi, bu la neexee nga tofa ci wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallaahi huwa xayran wa a'zama ajran, balaa ya jeex nga commencé astaghfirullah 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 ba mat 100. Nga commencé teg ca allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima uxliqa ba mat 100. Nga wax subhaana rabbika rabbil izzati ba mu jeex benn yoon. Nga commencé wax laa ilaha illa allahu laa ilaha illa allahu ba mat 100. Nga tëj ne haddiyal naa ko yonantu bi, dafa la koy dencal xamul ca soxla. Waaye borom mburu boo xamee mburu mu lax nga dem àddiyal ko borom fuur, dana la jural mburu mu bees mu dul jeexati. Suñu àddiya yi yokku dara yonantu bi, waaye dafa ñu koy garantal. Moo tax kon nag yii fekk yaa ngi laab ci yére, laab ci jëmm, place ba laab, nga jublu penku comme tukki woo nga toog jàngee ko nii. Su fekkee da ngaa tukki di dox mënoo toog ngir ñi nga ànd ak, wala mënoo toog ngir place bi laajut ko ak waxtu wi, bala ngaa mën a wirdo mbaa ngay wasifa na fekk dàll ya nga sol laab, fa ngay dëgg dàll ya laab. Su boobaa buy wasifa boo demee ba mën a toog, booy dem ba xegg ci jawharatul kamal, rawatina juróom-ñaareel ba nga toog foofa. Su la wóoree ne mënoo toog nag ci jawharatul kamal ba ak juróom-ñaareel ba ndax ngant leen ñi nga ànd ak, wattee ko nga ba ko jàng 20 salaatu fatiha jangee ko ko. Lii mooy maanaam mooy wirdo wi. Buy wirdo nag comme dàll ya laab na, fa nga koy dëgg laab na, mën ngaa continuer rek. Booy wasifa te jàngoo jawharatul kamal, dàll ya laab na, fa nga koy dëgg laab na, mën ngaa continuer jërut toog. Loolu kon mooy wax ja. Boo toogoon jublu woo penku, wirdo wa wér na, waaye bàyyi nga sartu kamaal, jublu penku gën. Booy wi jublu penku buy tàllal say tànk, amul benn wëllu wi bu yàlla may fatu, fekk bañ koy may fatu tànk yaa nga tàllalu jëm penku. Benn nitu yàlla toog na tàll ya tànk ya tàllalu, ñu ne ko nii ngay toogee buur yi mu xëm daanu. Seexu Tijaan nit toog na dend ak moom, ab taalibeem tàllal tànk ya, mu ne ko bank ko, mu ne ko tànk yey métti, mu ne ko su ma la ko jéggalee ca tàllal gi martaba bi du la ko jéggal, ndax al martabatu laa tusaamixu. Kon yëpp nañ ko bàyyi xel, gaa yi yàlla yi dañ leen di xormaal ci toogin, ci waxin, ci jëfin. Nit ki mën naa jëf lu bari ñàkk xotti xormaay nit ku baax rek mu yàqule ci wax mbaa ki jëf mbaa mu fekk fu ñu koy defee mu doxee ca yàqule ba faw kenn du ko mën a defarati, xol ba beekoor mu dee dem safara. Wa qillatu nutqi néew ak tudd xenda zikri fa sikar muqtabisan mbir muy ak jumlu. Booy xas di sikar di wirdo bul waxati kenn kuy wax ak sa bopp ci yàlla. Looy waxati? Yaa wax ak sa bopp ci yàlla di astaghfirullah, wax ak sa bopp ci yonantu bi, wax ak yàlla ci yonantu bi ne yaa ma wax naa julli ci moom mais mënuma ko, damaa bëgg nga jullil ma ci moom. Allahumma salli ala sayyidina muhammad il fatihi lima. Beneen bi nag mooy wax ak yàlla direct, laa ilaha illallah. Kon wax yëpp wàcc na la. Bul wax ci téléphone, bul wax ci WhatsApp bi, bul nangam, teewlul bu baax di jumlu. Ñu ne illaa li usri lu nga ngir ngànta xaaraa goog gaar na li nut ko ngir tudd aljaana goog lorloo nañu. Su fekkee ngànta gu ñu gaar moo ñu lorloo mën nañoo tudd nan moom lay wax si nii. Moo tax mu ne walit darurati ngir ak loru jaasa dagan nut ko tudd xaalatoo fa waxtu loru wa fa xaddu nut ki nag dayoo tudd ga ci loru xat jaa anaa dikkal ñu bi kalimate ni ñaari baat. Bu loru taxee mënoo paase ñaari baat. Dangaa toog benn waay ne la tar pes mi fekk ab sàcc, man ngaa yuuxu ne sàcc bi, bu mu paase ñaari baat, ñëw leen sàcc bi doy na. Soo waxee loolu dégguñ la, yokk ko wirdo wa yàqu. Su ko defee nga dàq ji sàcc ba, boo paree commencé xaat sa wirdo wi. Wala nga toog kër gay lakk wala sàq ma, yuuxul ca kaw, ñëw leen indi leen ndox sàq mi. Bu xëppee ñaari baat yàqu na de. Boo waxee ñaari baat jëriñut, yuuxul mu xëpp ñaari baat, wirdo wa yàqu balaa sàq mee lakk. Su ko defee nga tàmbali xaat bees. Gumb buy bëgg a daanu ci teen bi di dox di làmbatu nga ne moytul teen bi, wala nga def sax lu ñu tuddee taxsir teen bi, teen bi.
Ah, moytul teen bi dugg na ca, wala oto bi nga ne ko moytul oto bi, wala nga ne oto bi, oto bi. Bu ko xëppee te jëriñut benn ñaari baat yi xëppalal te mu yàqu. Comme lépp luy xeetu lor ci sa bopp, mbaa muy lor gooy dàq ci keneen, mbaa muy lor gooy dàq ci alal, mbaa lor gooy dàq ci jëmm, mbaa ci barab, ñaari baat lañ la man. Bu ko xëppee wirdo wa yàqu na, nga tàmbali xat. Maam Xalifa ñu ne ko ba ñuy tënk ñaari baat, mu ne ñaari baat bañ cay tënk nit ñeent bokkut ci. Ban ak ban? Mu ne illaa jawaaban lul tontu. Kan? Mu ne jawaabal waalidayni laa wax, tontu ñaari waajur yi. Sa yaay la waxee mbaa sa baay, waxal ak moom ba wax ja jeex. Boo ko njëkk a waxee wirdo wa yàqu na, waaye ñoom fekk ñu ngi lay waxee tontul ba seen wax jeex, yàqul dara. Muy benn bi ndey, benn bi di baay. Boo xam téléphone lañ wax ak yow sax, jël téléphone bi, waa ji ne la sa yaay wax, xuyu ko, mu wax nga xuyu, lu mu bari bari yàqu dara. Waaye téléphone bi hubbi rek nga xool ne allo yow yaa waxee di, ndax sa numéro baay la wala sa numéro yaay la. Kon boo ne allo yaa waxee, kon sa wirdo wa yàqu na. Waaye su fekkoon ne dañ ne moom la ba pare nga door a waxee, yàqu dara. Waxee ak tontu du benn, tontu lañ la sant mais waxuñ la nga waxee. Kon tontu sa waajur sa diggante sa ndey ak sa baay amul limite. Tariqa bi tariqay fonk sa ndey la, tariqa fonk sa baay la. Bu ñu xamutoon doo xam bay ñaan wirdo wi. Kon bul jël benn sëriñ di ko teg ci sa kaw ndey mbaa nga koy teg ci sa kaw baay. Cheikh d'accord ci boo ko defee yàqule. Moo tax mu may la ne booy wirdo foo mën a toll yaa xam, bu la sa baay waxee daggal, bu la sa yaay waxee daggal, tontu leen ba wirdo wa jeex, fa nga xemoon nga continuer fa, yàqut dara. Buy téeméeri baat tamit da ngay sof rek waaye doo sosaat. Ñu ne ko ak kan? Mu ne jawaaba saw jin, tontu jëkkër. Yow jigéen gii di sëy, sa jëkkër dafa foor, moo ëpp cër ci yow ki sa baay, moo ëpp cër ci yow ki sa yaay. Buy wax ak yow dagg ko. Lu ko defee daggal wirdo wi, tontu ko ba tontoom jeex. Sa baay tamit buy wax ak yow dagg ko de, yow donte yaa ngi sëy, sa jëkkër ji ëpp xàq ci yow tamit ba tey bu sa baay waxee ak yow tontu ko, bu sa yaay waxee ak yow tontu ko, bu sa jëkkër waxee ak yow tontu ko. Boobaa amut yow na boo ko njëkkee waxee wirdo yàqu na, waaye fekk mi ngi lay waxee nga koy waxee ci téléphone la mbaa ci feneen la, yéen a xam, yàqu dara. Waaye tamit juróom ñeenteel ba jawaaba cheikh mooy tontu sëriñ. Sëriñ nag tekkiwut ku la may wirdo rek. Képp koo xam ne am na martabatu xilaafa ci tariqa bi, bu la waxee daggal, bu la kum may wirdo mooy sa sëriñ, kum mayut wirdo mooy sa sëriñ. Ku xamul nag martabatu xilaafa ci tariqa bi, su boobaa yow ña nga may wirdo rek ngay seen sëriñ, waaye ña nga mayut wirdo bokkuñ ca. Boo waxee ak ñoom mën nañoo dagg, nga wax ak ñoom ba seen wax jeex, ndax yaay waajuru rooxam, comme ni waajur wee nekkee waajuru jëmmam, yow nga nekk waajuru maanaa, moom mu nekk waajuru xissiya. Kon ñooña ñeenti ñi lañ may, amul limité, dañ la cee tinki. Feek ñu ngi wax ak yow tontu leen, waaye bul njëkk a wax ak ñoom. Waaye nag bu loru taxee gooy fanq ci sa jëmm mbaa ci barab mbaa ci jeneen jëmm, ñaari baat dong lañ la may. Bu ko xëppee wirdo wa yàqu, bu ko xëpput da ngay sof doo sosaat, bu ko xëppee da ngay sosaat doo mën a sof. Maam Xalifa ne haadi 21 ak 20 hada sarti xiddatoo mooy lim ba ne nga ne nga hada sarti xiddatoo limam ba haadi wa ishruna mooy 21. 21 daal mooy sañ a tontu say waajur, sañ a tontu sa sëriñ, sañ a tontu sa jëkkër, mooy ñaar fukkeel ba ak benn ci tariqa bi. Ahaana naa yàlla na dimbale ñu laahu yàlla bil ibqaayi ci des dàkk ci tariqa bi, dee ci itqaanan mbir mu ñuy dee tamit ci xereñe ko, fu ñu mën nekk nañ ko xereñe bu ci dara yàqu. Haadi lii muy 21 yi la tii mooy ya nga xam ne laasimatun dafa war li jamii naasi yii ma wax muy 21 yi, képp ku ñaan wirdo wi manta ñàkk ci 21 yi ma lim yépp nga fexe koo matal, boo ca manquil duhoo tijaan. Wal xayru yeneen ya ma bëgg koo lim muy ñaar lil kumuli ñeexal ña ñu mat ña xul saa ñu sell ña aayaana ñay sang. Ah, ya ca des nag ma bëgg koo lim léegi da moom ñooña ponkal ñaa ko tax a jug. Ah, waaye ya ca des nag 21 ya ñëpp a ca xem, ku ko manquil duhoo tijaan, kon yombul de. Waa ya ca des nag mu yoo xam ne boo ko matalul yàqu dara, mooy wan niyatun yéene bi suruu'i zikri ca xaraf ca tudd yàlla ga, mooy booy sikar. Xaala wax na bisaa ci lii mu alliful munyati ki taalif munyatu muy ibnu baaba tijaani yi muy tijaan ibnu baaba ma waa naa koy suñ tàppuwaay. Mu ne mustahdiran ngay aji teewlu suurata cheikh melaw cheikhu tijaan a tijaani yi fasa lii saanin mooy ñaareel wa ak 20 sartan faasa kooka texe ne man daanaa ki jege.
Mu ne mooy nga teewlu booy wirdo mbaa ngay wasifa mu mel ni Seexu Tijaan mi ngi sa sëriñ, mi ngi sa kanam, yaa ngi koy teewlu nii ci jëmmam, ci sa mu mel ni mi ngi sa xol bi. Sa bët yii bu ko gisul, sa bëti xol yi mi ngi koy gis. Teewlu googu ngay teewlu Seexu Tijaan ci ba ngay xaraf ca sikkar ga ànd ak yéene mooy 20eel ba ak ñaar. Kooku nag togguñ ko ñëpp, ña ko man lañ ko togg, ña ko mënut bokkuñ. Dégg nga, ihdaaru suurati xayril xalqi, teewlu meloo gën ji mbindéef yi, azamu moo gën a màgg, azamu saa moo gën a màgg lii. Teewlu meloo yonantu boo ko mënee nag moo gën a for fuuf melow teewlu melow Seexu Tijaan. Boo mënta teewlu melow yonantu, mënoo teewlu melow Seexu Tijaan, teewlu melow kala may wirdo mu mel ni mi ngi sa kanam. Kama ataana, comme nañu dikkalee xanil ustaas, jëlee ko suñ sëriñ ba ma mawlaana kay suñ sang. Wa kaana nekk na tamit yastaxdiru sàkko teewlu maanaama, maanaam tudduma bi fikrati ci xalaatam, xendal xalaat fa jàng ga man yadiri ki ko xam irfaanoon ci xàmmee. Koo xam ne xam na baat ya la muy tekki, xam na astaghfirullah la muy tekki, muy teewlu maanaahu baatu astaghfirullah mooy lan. Ki xam baatu allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatihi lima la muy tekki, mu teewlu maanaahi baat yooya ba ba muy jeexee. Ki xam baatab laa ilaha illallah caf nga gaag lam ëmb la muy tekki, nga teewlu ko. Soo mënta teewlu baat ya ngir maanaam mi kon xamoo la muy tekki, nga teewlu jëmmi baat ya rek. Waaw, astaghfirullah doonte xamoo la muy firi, nga teewlu jëmmi baat ba. Allahumma salli xamoo la muy firi, nga teewlu jëmmi baat ba. Laa ilaaha illallaah xamoo la muy firi, nga teewlu jëmmi baat ba. Kooku tamit mooy 20eelu sarta ba tabaarakallaahu ak ñett, waaye yooya ña ko man ca ponkal ya, ku ko mënut bokkoo. Moo tax mu ne in lam yàkkun bu nekkul yafhamu di dégg maanaa maanaama fa lafatuhu na teewlu baat ba. Salaasatu ñett la baadaha nekk na ci gannaaw isruuna 20 taxsaana boobu dikkal nañu. 20 sarta yi ak ñett yaa ngoog yoo xam ne dikkal nañu. Bii ma mu mujj wax nag mooy 20eel ba ak ñett. Maam Xalifa ne xat tama mat na sëkk nas mu surutil xutbi nose sartaay xutbu bi a sayidina kay suñ sang. Lii mooy sartaay wir doom wi. Bi fay di ca bëbbam gën niltu yàlla nañ ci xam xaasa nas mu gile nose faydaanan ak bëbbu. Kon nag yàlla nañ xamee ci tariqaam bi ñu nose sartaam ya ak bëbbu guddul day talati muy sotteeku ci sama jëm, sotteeku sama njaboot, soppeeku samay taalibe, sotteeku samay xarit ak samay soppe. Yàlla na yàlla boole defal ñu ko. Loolu la maam Xalifa ñaan. Kon wirdo waa ngoog tijaan yombut. Tuddal naa la sarta yi par benn, tuddal naa la ba ca njëkk. Ki lay may wirdo wi na fekk mu am ndigalal maye goo xam ne xeyoo moo ko lal. Bu xamee ndigalal maye goo xam ne xeyoo lalut ko, propagande dong la, gis ne ku bëri mbokk la, mbaa ku mën a joxe hadiya la, ku mën a bay tool la, ku mën a sonn la, ku mën a dagale mbooloo la, looloo tax ñu taqdiimal ko, bu la mayee wirdo doo tijaan. Te loolu bëri na, ndax kooku kenn du ko tuddee muqaddam, mais dañ koy tuddee muqajamal. Ñaareel bi tamit, tariqa bi boo ko xasee jël da ngaa war a wéet ci mbooleem wirdooy sëriñ yi. Jabar yi buur la nangu wut wujjee, boo ko booleeg beneen rek mu yàqu. Benn mu kalaf mënta am ñaari yonantu, benn jigéen mënta am ñaari jëkkër ci benn buum ak sëy, benn taalibe mënta am ñaari sëriñ, mënta ne. Da ngay doyloo keneen nag moo ci tegu. Te loolu tamit mbooleem ahlu tarbiya nangu nañ ko. Boo ko xasee jël tamit bul siyaare benn wali bu ci bokkul siyaare ak tëbb. Loolu tariqa yépp ñoo ko nangu. Seydi Muhyiddin Ibnul Arab wax na ko, Seydi Aliyu Xawaas wax na ko, Ibnu Hajar Muhyiddin Ibnul Arab wax na ko, daka noonu imaamu Haythami wax na ko, imaamu Sha'rani, Seydu Saruq demeet ak Seydu Dirdir ak Siriyu ak Ibnul Bana, ñooñu ñëpp, ñooñi ñëpp nangu nañ ne nangu tariqa nangu wut boole. Boo ci xasee bokk jël bii doo dem maanaam tamit di siyaara ji beneen sëriñ ngir bën a jariñoo ca moom. Su boo dem moo tax nag kon boo demee ci Gaayatul Amaani nga xam ne li Qadimil Ataab moo ko liggéey at Tijaani yi, dafay wax ne maanaam ab taalibe du mën a xegg ca fa mu bëgg a xegg ci may lu dul dafa gestu ne mbindeefu yàlla yëpp dañ leen rob, daanaka sëriñam rek a des ci kaw suuf. Du fas genn ak jariñu goo xam ne yaakaar na mën naa xam lu dul bàyyi ko ci sëriñam, waaye fekk loola xeggul fa rek du mën a jariñu. Loolu kon sëriñ yëpp ñoo ko nangu ci seen turuq ya, duhut lu Seexu Tijaan njëkkee. Déglul ki Abdul Qadir Jaylaani ak taalibeem ba dafa mos a toog si Abdul Qadir Jaylaani am lu yàq ca jàkkaam ja.
Ñu mu xoote taalibe ne kaa leen ngeen réparé ko. Ñu toog rek Xadir dugg si, nitu yàlla ku foor kooka. Ba mu nuyoo, taalibe Abdul Qadir Jaylaani fay ko ne ko wa aleykum salaam, yem ca, yëkkatiwul sax boppam. Ah, Abdul Qadir rek xanaa xamu leen ne ki leen nuyu nii léegi Xadir la. Mu ne bu xeboo di Xadir lu ci suñu yoon, bu xeboon sax di malaaka, may gu mën a xam, man jàpp naa ne mënut maa jariñ. Yow mi ma yàlla booleeg nga nekk sama muur rek yaa ma mën a jariñ. Looloo tax kon man yëkkatiwu ma sama bopp sax di ko jéem a téen, mbaa ma yëkkati sama bopp di ko jéem a xool. Kon ab taalibe fekk xeggut foofa, tabaarakallaahu, du mën a jariñu dëggi dëggi jariñu ci ab sëriñam. Tariqa baa ngi nii, suróot yaa ngi nii leer naññi. Lépp lu nekk tamit ci tariqa bi nekk na lu leer naññ, du lu ñuy làmbatu. Mag ñi làmbatuñ ko mais dañ koo daj. Seexu Tijaan làmbatuut ko mais dafa koo daj. Boo ko jëlee wirdo wi, ay ponkam lépp ci alquran la sukkandiku. Astaghfirullah, ñaata aaya koy tegtale ci alquran? Istaghfiru rabbakum ca la. Salaatu al nabi, ñaata aaya ak ay ahadis? Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Laa ilaha illallah fa'lam annahu laa ilaha illallah. Demeet su ko defee nag, boo jëloon tey tariqa bi noonu, ay code la yoo xam ne dañ ko caa tënk. Tariqa bi ay code la, boo ko mënul décoter rek mën nga koo weddi te fekk lépp wér na. Boo jëlee wirdo wi ak wasifa wi yépp, yàllaa ngi ko côté ci benn baat. Benn baat ba mooy litu bayina wa anzalna ilayka zikra litu bayina. Baatab litu bayina mooy wirdo suba ak ngoon ak wasifa. Moo tax firi mu njëkk mi muy firim saahir mi mooy ne wàccee naa alquran ci yow yonent bi pour nga leeralal ko nit ñi. Litu bayina ngir nga biralal ko nit ñi. Waaye firim baatin mi fiir te yonentoo ne aaya joo gis ci alquran xam na saahir am na baatin, xam na juróom-ñaari firin. Firim ñaareel mi mooy wàccee naa alquran ci yow yonent bi pour nga wax nit ñi nañuy wirdo di wasifa. Mooy nañuy tudd yàlla rek, wasifa mooy tudd yàlla rek ak julli si yonent bi astaghfirullah. Moo tax xarafi li tubayyina moo tolloog li mu wirdo ak wasifa. Boo jëlee li tubayyina am na laam, laam 30 la, foofu ci wasifa rek la am, muy astaghfirullah azim allazi laa ilaaha illa huwa fanweer yoon. Am na taa, taa gi 400 la, 400 yi wirdo ak wasifa ko bokk. Ndax boo jëlee wirdo 300 la ci am, téeméeri astaghfirullah, téeméeri salaatu ala nabi, téeméeri laa ilaha illallah, ko 300 la. Boo jëlee téeméeri laa ilaha illallah ca wasifa nga tofal ko ca muy 400, ndax wasifa lépp benn téeméer ca ne mooy téeméeri laa ilaha illallah. Bu fekkee 300 yi wirdo ci astaghfirullah ak salaatul fatiha laa ilaha illallah 400 lay doon. Moo tax yàlla ne li tu taagoogu muy 400. La ca des nag yëpp muy li tu bàyyi na, des na baa, des na yaa, des na nuun, wasifa ko moom. Nuun nga mooy lan? 50. Wirdo benn juróom, wasifa benn 50 la xam, waaye wirdo xamul 50. Wasifa 50 bi ma xam mooy salaatul fatiha, moom rek lañ koy mën a defee sax. Boo ko mënut wasifa wàcc na la, mais duñ ko def beneen salaatu bu dul salaatul fatiha. Moom moom nuun ak moom moom nuun googa nekk ci li tu bàyyi na. Mu des wasifa xam na 12. 12 nag mooy baa ak yaa, ndax baa ñaar la, yaa 10 la, muy 12, mooy jawartul kamal 12. Kon boo jëlee wa anzalnaa ilayka zikra li tubayyina, wàccee naa alquran ci yéen, waaye di leen ngir di leen wirdo di wasifa, muy salaatu ala nabi, laa ilaaha illallaah, astaghfirullah rek, loolu du sàppi ba yowmal qiyaam. Nga jël ko tamit côté waat ko ci radiya, radiyallahu anhu wa radu anhu. Boo jëlee radiya rek mooy wirdo suba gu ngoon, raa 200 la, daat 90 la, yaa gi 10 la. Boo jëlee 10 nga plus ko ci 90, 100 la lay jox, nga plus ko ci 200 mu jox 300. Moo tax kon wirdo yi muy radiya, képp ku ci sax di wirdo suba di wirdo ngoon ki 300am yooya tolloog limab radiya, da nga làq ngërmandeg yàlla. Téeméeri astaghfirullah, téeméeri salaatu ala nabi, téeméeri laa ilaaha illallaah, nga sax ci bët bu set, wallaahi loo gàtt gàtt fan bala ngaa dee dajee ngërmande yàlla, kenn mënu ci dara. Kon ñaar yooyu ci lañ ko côté. Ya ca des nag ay baatay ñëw téeméeri téeméer ya. Boo seetee wirdo tudd na wirdo xam nay téeméer par benn, xam na am na wasifa, xam na tabaarakallaahu 30 wasifa am na Tabaarakallaahu, 50. Wasifa am na 100, wasifa am na 12. Soo jëloon yële yëpp nag, benn bu ca nekk, tabaarakallaahu, ci 100 mën naa la ko limal pour nga gën koo mën a xam. Astaghfirullah 30 yoon la, mi ngi ci wasifa wi. Astaghfirullah azim allazi laa ilaaha illa huwa 30 yoon. 30 yoon yile mi ngi ci alquran. Wa waa'adnaa Muusaa salaasiina laylatan, salaasiina jooja mooy 30 yi. Ñaareel bi mooy 50. 50 bii nga xam ne maanaam wasifa am na ko, maanaam 50 bi nga xam ne boo xoolee 50 am na ci wasifa wi muy 50 yoon yoo xamee ne nii kay wasifa tabaarakallaahu ma ngi koy jàng. 50 boobu tamit boo ko xoolee ci alquran danga ci fekk baatab 50. Maanaam fa labisa fihim alfa sana ilaa xamsiina aaman, xamsiina jooju mooy 50, ilaa xamsiina aaman mooy 50. Ki léegi nag ba ca des mooy 100. Laa ilaaha illallaah am na 100, mi atun saabiratun, gis nga ko 100 muy mi aji. Boo jëlee 12 am na ci mooy isna ashara, kooku isna ashara alquran tudd na ko. Kon yooyu yëpp benn bu ci nekk xalaa kulli xaal boo ko seetee ci lim rek da nga ko fekk ci wirdo bi. Boo jëlee xadratul jumaa tamit 1000 la, junneeb laa ilaaha illallah boobu xam na. Jàng ko alquran wa in yakun minkum alfun yaxlibu alfayni, alfu jooju nag mooy junneeb laa ilaaha illallah bi ngi def ci xay xalatu. Kon tabaarakallaahu 100 baa ngoog ca wasifa wa, 100 baa ngoog ca wirdo wa muy mi atun saabira, waaye isna asara jàngoog 12 muy jawartu kamal ya, ilaa xamsina aman 50 jàngoog ci wasifa wi, waaye salaasina tamit laylatan 30 baa ngoog ci astaghfirullah azim allasi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kon tariqa bi lu ciy làmbatu amut, luñ daj moo ca ne. Ña nga ko ña koy contour nag bàyyi leen ci seen contour ma, te yéen ñi ko contour ngeen sax ci seen sikkar yi. Bu yowmal qiyaamee balaa yàlla fay contour kat yi dana fay ña ko doon tudd. Moo tax kon nag yàlla na yàlla defal ñu tawfiq, yàlla defal ñu taysiir, yàlla defal ñu naataange, defal ñu barke, xiir ñu ci boppam. Lii laa waxoon ne danaa ko firi tey ci way maam xalifa yi ngir ñun jullit ñëpp man koo jëriñoo. Firil naa la xayi magnan bi Bulayda, firil naa la haaja shawqal fuaadi, firil naa la inistajartu bi jaahil Mustafa karaman, firil naa la yaa biidu yaa suudu, firil naa la waliyallah safiyallah, firil naa la daa safiyul ilaahi, firil naa la alal arjaa'i min faasa tahaaya, firil naa la tabaarakallaahu tariqatul xadmi qutbil awliyaai maan laha shurutun anil muxtaari mawlaana. Yëpp laa waxoon danaa la ko firil, mu fekkee xawsul bariyati ba firiloon naa la ko. Firiloon naa la jaabat xifaaran bi adan la anisa biha, firil naa la hamsiya bi min al bidaaya ila nihaaya, waaye firiloon naa la joosu tulaa'i bil murhafatil quta'i ila ibni ma yaba aqi tanattu'i. Su ko defee firiloon naa la tamit tadminul burda. Yëpp ma ne nañ ko jël bànneexal ci suñ xol ci wayi leeri góor ak yàlla gu tedd gile nga xam ne sopp ko muy suñ falooru xol. Waaye waxtaane ay jaar-jaaram ak i ay mbindam mooy suñ caf nga ak làmmeñ, yër ay mbindam tamit mooy suñu ndoxam bët. Yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, wàccee leeri way yi ci suñ jëmm yi, wàccee ko ci suñu xol yi. Yàlla doññuloo ñu maqaamaay maam yu tedd yi. Tabaarakallaahu, képp kuy déglu wax ji foo mën a nekk tamit yàlla na la yàlla jariñ, hubbi la ba nga xam ko ci wàllu yàlla, hubbi la tamit ba nga xam ko ci wàllu wërsëg. Defal ñu tawfiq ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.